Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe ak xarit yi, salaamaaleykum aux Sénégalais de l'extérieur, fu waay mën a féete ci àdduna bi. Noo ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax a baax. Yéen ñépp nag ñu leen di dalal ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias, ànd ak bànneex bu rëy, parce que dañuy xam ne yéen a ngi ca ànd ak ñun. Dooree émission bi nanu ko baaxooy defee, nuyu bu baax a baax sunu président directeur général, nuyu mboolem directeur ci biir kër gi ak képp koo xam ne Yàlla dogal na nga xëy si ci biir kër, noo ngi lay nuyu di la ziyaara. Ba tey mbokk yi, dinañu wéyal nuyoo bi dem seeti sunu ay kilifa diine ak sunu ay kilifa aada, boole ko cofeel gi rëy, cofeel gu rëy. Ñu leen di nuyu, di leen sant, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla, waaye itam di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal nu salaam ñun ñëpp, macha Allah, ngeen yàgg fi lool di gunge njaboot gi. Sunu xel itam dina dem ci ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw. Ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di nemmeeku, ñu ngi leen di seet bu baax a baax a baax, boole ceeg toujours di leen ñaanal Yàlla, ndax Yàlla moom nee na li mu bëgg bokk na ci ñu koy tàllal loxo di ko ñaan, ndax affaire bi moom la. Boo déggee ñu naan affaire bi diw la, affaire bi Yàlla la. Kon bokk ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan Yàlla na gaaw jële leen foofu ngeen nekk, te bu ngeen fa jógee lépp loo xam ne teg ngeen ci loxo, Yàlla na ko sunu borom barkeel. Ba tey dinañu dugg ci hôpitaux yi, clinique ak dispensaire, dem seeti ña nga xam ne yaram wu sutante moo leen fa bàyyi. Ñu ngee ñaan Yàlla sunu borom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na gaaw wéral leen ba ñu dellu seeni biir njaboot. Waaye itam mu am ñoo xam ne gërëm ñeel na leen, mooy ñi nga xam ne dañu nekk au chevet des malades. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Saa bu ñu toogee ne dañuy def émission Wareef, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo xëy seen xol neexul. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla faj tiis yi, yal na Yàlla dalal sunu xol ak sunu xel, yal na Yàlla defal nu jàmm. Te itam ànd ak lu mënti am, dañuy nangu rek, macha Allah, dañuy nangu ndogalu borom bi, ndax nangu ndogalam mooy waral ñu nekk ci jàmm. Kon bokk yal na Yàlla faj aajo yi, lépp luy jafe-jafe ci biir réew mi, yal na ci Yàlla dugal loxoom te dalal nu, ndax bu nu dalee rek mu won ñu bunt. Nee na ñu ku ne tekk-tekk won la yoon. Waaye nag macha Allah, faaw dinañu ziyaar ñi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla sunu ay kilifa lañu bu baax a baax, sunu ay kilifa lañu ci yoon yu bare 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 bare. Ñuy ziyaar ak ñaanal Yàlla sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, yàggal nu fi ñuy def lu rafet comme ni mu ko bëggee woon. Waaye itam bu nu waxee Wareef, xam ngeen ne dañ ci baaxoo di ànd ak soxna Mami Linguère Diop jekk tagal. Moom itam dañ koy wax bisimila, ndax moom moo yelloo di nuyu ndey yi, dañoo jël dossier yépp teg ci loxoom. Kon mami, da ngay nuyu ndey yi, ñu ñaanal itam ña nga xam ne Linguère danoo baaxoo woon di ànd ak ñoom, te Yàlla dogal ci ñoom li gën.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu àtte leen ci njéggalam ak yërmandem.
Amin, amin, amin.
Yaa rabbi mën na ko, Yàlla na nu ko defal.
Amin, amin, amin.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, mboolem ñaan, ndax xam nga nu ñu toogee fii di naan ñu ngi def émission, am na ñeneen tamit ñoo xam ne ñu ngee toog di ñaan.
Amin, allahumma amin. Wallaay
Macha Allah, yow itam dañ lay wax bisimila ci émission Wareef.
wallaay wallaay. Waa xanaa dañuy door niñ daan dooreeti rek neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore.
Amin,
Waaye noonu la ñuy demee ziyaar mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, te njàngale yi mu fi bàyyi woon yàlla nañ ko gën a jëfee ci biir réew mi, kon jàmm rek lay doon ci ñun. Noonu laay demee ziyaar mbokkam ma xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar ak mbooleem ak lu Mbàkke yu gépp, di yeesal sama njébbal ci njabootuk Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, di sukkaat ci suuf di yeesalaat bu baax a baax. Waaye noonu laay ñaanalee sama yaay déggen chimère, yàlla na taseeg soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama maam Kamara Jibante booy yaa ja loo fi yàgg doyul. Di nuyu mama Kinushka, yaay Nafi ak waa kër ga yépp, maa ngi leen di ziyaar. Di ziyaar bu baax sama yaay Astu Jara, di ziyaar sama yaay Astu Sekk, mère Ndooy, ñi ngi lay ziyaar tey ñaan yàlla na yàlla mottali yéene njaboot gi te lépp ànd ak barke ak xéewal bu baax a baax a baax a baax.
amin, amin, amin.
Waaye noonu lay waxee Mari Baan sama soxna soosu itam, yàlla bu mu am wujju, te xam naa ne loolu tey gan gi ñu am moom dina ma ci ñaanal ñaanu xaas, ndax daal xam naa ne loolu moom sama yitte la daal. Ñu bari nag mere nañ ma ci, waaye sama yitte la. Delluwaat nag Eva di ziyaar bu baax a baax a baax, ndax xam nga Futurs Médias dañuy wax ne famille la, waaye itam dafa am ñoo xamante ne ku ci nekk tàggee sax boo ko déggee am na jàppal ma diw, waaye ku ci nekk day am koo xamante ne boo romboon ñaari ginaar yu xeex sax am na koy faral.
Dëgg la,
Man nag oustaz yàlla def moom maa ko tippoo, ndax xam naa li tax dama koy faral di déglu ci weeru koor gi, ndax man nag xëy na at yi bariwul, waaye man nit moom la ngay def boo ci amee ful la, xam sa bopp, gëm yàlla, loo def neex na ma.
dëgg la, dëgg la.
Kon maa ngi ziyaarat waa Sénégal gépp di leen wax ne kenn gënu leen.
Macha Allah.
Sama yaay xool yow xam nga fi ma la def, jaratul sax ma koy wax.
Ndoye Bane, yow itam ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la wax bisimila ci Wareef.
Jaajëf, maa ngi lay ziar. Ñaanam gi yàlla bu mu nangu. Oustaz, ñaan ju mami geek bu Eva gi yàlla bu ko yàlla nangu. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, jiital sama sëriñ ba Cheikh Bass Abdou Khadre, di ko ñaan mu yàgg fa lool te wér.
Amin.
Di ziar waa Pire Sañoxoor, sëñ sunu xalif ba di sëriñ Mansour Cissé ak rakam ja sëriñ Maodo Cissé. Ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Moom parent ji bi jaan ñu ngi koy ziar, monsieur le maire Serigne Mboup ak sunu imam ba sëñ Moustapha Ka ak ñëpp ñi nga xam ñi ngi yeewoo ci dëkk boobu ak sa Baye Bado Dieng.
Moom laa bëggoon a wax.
Baye Bado Dieng.
Tur bi yomba wax lool ci man.
Waaw, yomba ak ki nga xam moo di Serigne Mbaye ak soxnaam madame Mbaye ca Pire. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di wax bienvenue sunu ustaas bi, sunu kilifa gi nga xam ne ci kër gi la ne.
Dëgg la.
Tamit wax dëgg yàlla yàqu fi dara. Wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal moom it xam-xam bi yokku, baat bi wér,
Dëgg la.
Amin.
ba nga xam ne laal Sénégal gépp wala àdduna bépp dinañ mën a jariñu ci xam-xamam muy Oustaz Taïb.
Macha allah.
Waxa
Jërëjëf Ndoye Bane, waaye dañuy wax itam rek bisimila ak jërëjëf oustaz Taïb Socé. Kontante bu mag la ñuy am di la dalal ci plateau bi, ndax dañuy wax ne lu yàgg dëgg la. Bu ñu la xamee yàgg na, macha allah, ñu bokkoon bërëbu liggéeykaay ca 2STV. Waaye li ñu la xamee mooy full ak fayda ak wax loo xam ne doo ca yokk leen. Ni ko sunu borom santaane noonu nga koy defee. Kon bokk yow itam nu ngi lay wax bisimila, di la wax ne kontaan nañu. Ah, macha allah, ci gisaat la taseewaat ci beneen bërëb ak yow. Sant yàlla, sant yàlla, sant yàlla. Oustaz, bisimila, macha allah.
Jërëjëf, di nuyu ñiy seetaan Wareef yépp, di leen nuyu yéen itam, di am mbégte ci toogaat fii. Maa ngi fàttaleku bi ma fii njëkkee toog Wareef, Adja Dégène moo ma invité woon,
Wallaay.
muy suñu jigéen, di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana yi gën a kowe.
Dëgg la. Amin, amin,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru ko, mu bëggoon ko lool, mu bëggoon yonent bi.
amin, amin.
Fu mu tuddee yonent bi julli ci yonent bi, te loolu am na solo trop.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Keroog bi mu génnee àdduna, ñu ngi maa ngi ci rajo bi, ñu ngi koy teg, mais da ngay seetlu bu fu mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, wallaay wallaay.
Ma indi woon benn gëstu bu borom xam-xam bu mag waxoon, benn waay boo xam ne dafa génnoon àdduna, jaamukatu yàlla bu mag la woon, julli, woor, lépp daf koy def. Waaye nee na bi mu génnee àdduna ñu denc ko, bi malaikatul mawti ñëwee di ko posé question, nee na lu mu ko laaj daf koy fàtte, lu mu ko laaj mu fàtte ko, mu jaaxle lool.
Est-ce que
Toog ba mu yàgg am benn xale bu góor bu rafet bu wàcc ci bàmmeel bi, dend ak moom di ko waxal question yi ko malaayika bi di laaj te xamu ko. Question bu ne xale bu góor bi xamal ko ko.
Allahu akbar.
Nee na bi xale bu góor bi dem mu woo ko ne ko yow yaay kan? Parce que man xeetu jaamu yàlla bu nekk def na ko ci àdduna, mais bi ñu may laaj question yëpp la fàtte, dama lay gërëm, yow yaay kan? Xale bu góor bi ne ko man may salaatu ala nabi ya nga doon def ci àdduna, maa soppeeku nekk xale bu góor fekk la ci sa bàmmeel bi, jàngal la mbooleem question bu la malaayika laajoon. Ma gis ne kon loolu am na solo trop. Aja diggéen ku bëgg sallallahu alayhi wa sallam la.
Sallallahu alayhi wa
Daaxi.
May ñaan yàlla loolu daloon góor gi, moom it loolu yàlla na ko fekk fa mu nekk.
Amin ya rabbal.
Salaatu ala nabi soppeeku nekk xale bu góor, ba mbooleem laaj bu ñu ko doon laaj salaatu ala nabi bi jàngal ko ko.
Amin, amin, amin.
Keroog maa ngi koy seede loolu ndeysaan, di am mbégte.
Dëgg la.
Ndoye Bane nee na ñaan gi yàlla bu mu nangu, man dama naan yàlla na ñaan gi nangu, yàlla na ñaan gi nangu. Aja daf ko ñaanal, Aja daf ko ñaanal, yàlla na ñaan gi nangu.
Jërëjëf waay. Amin.
Voilà, ñaan gi lan la?
ñaan gi lan la? Pour ma bañ a am beneen soxna.
Ah waaw, mais comme que mami wax na ko rek, dama naan nañ bàyyi noonu, parce que loolu xam naa ne moo la gënal, parce que loolu ñeme woo ko, da ngay wax rek.
Yàlla na nangu, ñun la faral. Waaw waaw waaw. Loo ci jaaxle?
Di nuyu mami itam, di nuyu mami, di rafetlu seen wareef,
Dëgg la, dëgg la.
Oustaz.
ndax émission moom bu amee njëriñ, kàddu yu rafet comme ni ñu koy waxee, ñëpp ñoo koy sawar a déglu.
Wallaay.
Te dañuy wax boo nekkee ci rajo wala nga ne ci télé, boo yeboo teyal, ndax adduna bi yëpp jóge lay seetaan.
Ci
Te li ngay wax ci la nit ñi, sa waxin ci la nit ñi, ci la nit ñi jàppee, waaye sa waxin ci la nit ñi bàyyee. Te comme que da ngay jàngale, nga fexe li ngay wax nga jàngale ko, ndax xaleek mag ak ñëpp a ngi koy déglu. Mais daal am nañ mbégte lool ànd ak yéen fii tey Eva, comme ni nga ko waxee, moom sama jigéen la, yàgg na ñoo bokkoon 2STV, mais yiw ak baax ak rek lañ xam ci moom, ndax it nag nit ki li nga xam ci moom rek ngay wax.
dëgg la.
Loolu rek la. Démb bi ma woowee, dama ne ko gëj naa ci télé, ah, dama ne ko rajo boo ma gënal pour le moment, mais moom su ma woowee damay def tout ñëw.
Laay ndeysaan, wax nga ko.
Nekk naa bërëb boo xam ne ñaari ku la fa seet si ku la sopp la.
Te nekk naa ci bërëbu xat-xat, dafa bàyyi yitteem. Moom Eva. Maanaam ñëw seet si ma.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma woowee dama xalaat xalaat, mais dama ne ko noonu Eva daal li ma koy fayee mooy mu woo ma rek ma ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, xel demu ca woon.
Loolu kese la, voilà.
Waaye ni ngeen koy waxee rek, macha allah, lépp ci sant yàlla la.
C'est ça. Sant yàlla, waaw, sant yàlla.
Fekkee waral njàmbat, waaye li ñuy wax saa su ne rek, bu nu muñee rek yàlla faxas.
C'est ça.
Li jaaxal nit ñi kay mooy nu bañ a muñ.
Voilà.
Waaye bu nu muñee yàlla faxas ba noppi daa dee leeral.
Macha allah, macha allah, alhamdulilah.
Tabaarakallah, macha allah. Di leen wax yéen itam ne bànneex bu mag la ñuy am jàkkaarloo ak yéen. Ñu dellu si waat ci li nga xam ne mooy sunu thème. Thème bi mooy yàq der ak li muy jur. Li may njëkk a wax saa bu ma waxee yàq der, damay wax ne yàlla nañu ci yàlla musal. Yàlla na yàlla roof ci ñun mandute, roof ci ñun ngëm. Ndax boo gëmee yàlla ba mu mat sëkk, doo tal yàq deru keneen. Moo xam ci chrétien bi la, moo xam ci jullit bi la, moo xam ci xam naa nag religion bu mu mënti doon. Lu bon moom kenn nangu ko, àdduna du ko nangu te du àllaaxira moo nu koy nangul. Dañ leen di wax bisimila bisimila. Li ñoo ñëw waxtaanee fii nag, yàlla na doon yokkute ci ñun ñëpp, macha allah. Ndax nag dafa am suba teel yoo xam ne boo góorgóorlu sax dikk ñëw liggéey si doo ko mën. Oustaz Taïb, doo ko mën ne ndax àdduna la cay xew dafa bare.
C'est ça.
Tabaarakallah, macha allah. Ñu lay wax bisimila.
Incha allah.
Maa ngi lay wax, am na kilifa gu may wax rek, nee na ma yéen de ka ngeen invité jara invité. Ndax bu dukkoon dikkoon rek daal di dikk ci suratul Hujurat, xam naa ne dana mën a tënk waxtaan wi foofu, macha allah. Kontaan nañu lool ci dalal la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bisimila, lan nga xam ci yàq der? Doy na waar.
Jërëjëf, jërëjëf, doy na waar. Yàq der lañ koy waxee. Maanaam doomu aadama yàlla da koo fonk. Yàlla def na wala xad karam na bani aadam. Man yàlla damaa teral doomu aadama. Ku yàlla teral nag, man sama gis-gis mooy man dama koy teral rek. Waaye ku yàlla defer mu gënal ko, nee na ci li ma bind, wa faddalnaahu ala kasirin mi man xalaqnaa tafdilan. Li ma bind bari na, mais doomu aadama moo ma ci gënal. Man dama naan fi ko yàlla teg rek laa koy teg. Waaye yàq der comme ni ñu koy waxee te mu bari lool ci jamono ji ñu toll. Dafa mel ni nit ñi pour ñu dund mooy il faut nga nekk ci deru nit di wax. Am na solo ci ki nga xam ne dañuy nekk ci deram léeg-léeg, boo xamoon sens bi du la métti, parce que daf lay wàññil say bakkaar. Waaye ki nga xam ne moom moo lay tudd daf koy yokkal bakkaaram, boo xamoon danger bi du ko def. Kon bu ñu lay tudd, sa ñaaw-ñaaw yi ne ci yow yépp, ñi lay tudd ñu ngi koy dindi.
Allah.
Waaye nag lépp luñ ci dindi wit dañ koy riiboo ci seen kaw.
Diwoo ko.
Dañ koy diwoo. Kon yow mi ñu koy def, soo xamoon chance bi, àdduna bi yëpp bu ñu xëyee nañ xëy ci yow.
Yaa.
Waaye damay yërëm encore ñi koy def, parce que ñu ngi gën a tilimal sa bopp, ñu ngi gën a taxal sa bopp. Kon nekkul loo xam ne maanaam lu rafet la. Ba tax na nit ki boo amoon occupation, arab day wax ne li ci sa bopp ci ay ñaaw-ñaaw, bu fekkoon ne chaque jour boo xëyoon ci sa bopp ngay xëy, doo tala ne ci mami wala nga tala ne ci Ndoye Bane, parce que li ne ci man ci ay jikko yu bon ak ay ñaaw-ñaaw, su ma doon xëy chaque jour ma seppi ci ñaar, kon defe naa du ma tala xëy ci mami wala ma xëy ci Evatra.
Dëgg la waay.
Kon loolu yëpp am temps, am jot la, am jot ak ñàkk xam-xam mooy tax doomu aadama di am jot di nekk ci maanaam deru nit.
Est-ce que
Parce que li ne ci tudd yàlla, li ne ci salatu ala nabi, li ne ci jàng alquran, soo xamoon chance bi mu am, au lieu que may ne ci deru nit, ma ubbi alquran wala ma téye sama course, astaghfirullah, astaghfirullah.
dëgg. Allahu akbar. Maa la wax.
Temps boobu te kaddu goo wax alquran, yàlla daf ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lafs la wax, lafs benn baat boo yëkkati ci kaddu, raqib ak atid ñu ngi koy enregistré. Kon kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy enregistré te buñ la ko yowmal xiyaam dañ la koy tegal ngay déglu sa bopp. Fexeel moo doon kaddu yu rafet yoo xam ne suñ la koy tegal di nga faral di ko déglu. Man léeg-léeg damay def enregistrement toog di ko déglu, damay kontaan ndax maa ngi déglu sama bopp. Waaye léeg-léeg ma def enregistrement di ko déglu, du ma xaw a kontaan parce que dama naan fii def naa fi erreur. Kon nit ki fexeel ba lépp kaddu gooy wax mu doon kaddu gu rafet loo xam ne bu ëllëgee buñ la ko tegalee di nga sawar di ko déglu. Te daal wax dëgg yàlla nekkul lu baax, bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bu rëy la. Maa ngi koy moytandikuloo doomu aadama yi. Boo xëyee ne ci deru nit di yàq, loolu baaxul, surtout bu dee Sénégal fii ñëpp ay mbokk lañu.
Dëgg la.
Koo yàq ci kanam jàmbur, kon loolu baaxul. Te dañuy wax ne kenn ku ne dañuy suturalante, ndax kenn ku ne buñ doon wuññi sa sëyu ñaaw kon kenn du set.
Dëgg la.
Waaye doomu aadama dafa bëgg nit ki ñu koy suturaal di ko rafetal.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Même sa dëkkandoo bi nga dëkk, yaa xam ci moom lu ñaaw, Boo ko suturaalee yowmal qiyam, yonent bi nee na yàlla suturaal la sa yu ñaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man satara musliman fi dunya satarahu llahu yowmal qiyama.
Macha allah.
Ku suturaal doo doomu aadama fii ci àdduna, yowmal qiyam yàlla suturaal la.
Te
Te kenn ku ne bëgg nga yowmal qiyam sutura su yàlla.
Wallahi.
Kon nañu wàññi yooyu.
macha allah. Dëgg.
Amul chance temps bi may toog ci ne ci deru nit, ma gëstu ko lu may jëriñ, wala ma def ko istixfar wala salatu ala nabi, bu ëllëgee ma mu jëriñ ma, wala ma jàngi ko xam-xam.
Wallaay.
Naa ubbi téere dem jàngi, parce que li ma xamul dafa bari te war koy xam. Temps bi may toog ci deru nit, même buy 10 minutes, mais mun naa ci yokk sama xam-xam.
Allahu akbar. Ak kay dëgg.
Kon loolu dafay tardeel doomu aadama, dafay tardeel réew encore. Kon nekkul lu baax. Ñu ngi leen di gërëm ci seen thème bi.
Jërëjëf Tayib, jërëjëf oustaz.
Merci.
Mami, dama lay bàyyi nga jël ki ci ligne bi, bu ko defee nga dikk ci waxtaan bi.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Soxna su baax si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Allo.
Ba tey mën ngaa dikk ci waxtaan wi ndax Tayib fi mu tijjee am na solo lool, macha allah.
Kooku Jóob la sant. Ki coupé noonu Jóob la sant, xam naa dafa nekk ci ndékki le.
Wa yow ba tey bàyyeegoo njóobeen yi.
Yàlla tere. Xam nga li oustaz tey wax, daanaka dama naan man bu boroom xam-xam toogee di wax damay bëgg di déglu.
Wax nga ko.
Ndax démb rek maa ngi lay tooñ naan la booy wax li nga xam rek ngay wax, waaye heure boo noppee dégg loo xamagul woon.
Dëgg la.
Dafa am bërki démb sama benn sama tante, dama koy tooñee sax naan ko sama patron. Dafa ma ne bërki démb man temps bi may toog di ko def leneen ak leneen, ma jël ko sama téere dem ca daara ja jàngi.
Dëgg la.
Muy nday daara joo xam ne daara jàngi nekk ci watu kiiwu Ndoy Baan bi, alalam ak am amam ak mën-mënam yépp foofu la koy def.
Dëgg la.
Mu ne ma temps bu ndaw bu ma am damay daw dem ca daara ja jàngi, ndax am na lu ma fa war a mën a nafarantu wala lu ma fa war a mën a ijjant loo xam ne bu ma fa demee. Oustaz tey wax lu am solo. Li ngay xool ci nit ki ba mu lay naqari ci moom, boo ko xoolee ci sa bopp gis ko ca.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom ma mu nekk ca moom su ko mënoon a dindi dindi ko bala muy nekk ci moom.
Cey.
Xanaa xamoon ne ku doon bind sa bopp yaay gën ñëpp. Mais yàllaa ñu bind, kenn bindul sa bopp. Mais nag xam nga bu lu ci nekk da nga ciy def comme li Eva di wax fan yi, mooy jàngat. Jéem a fóot sa xel, jéem a fóot sa xol, jéem a yar sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Iman nag mooy lépp. Maa ngi wax ci contrôle oustaz. Parce que nit ki am na nooy judduwee, ñu yaree la noonu, jàngal la sa éducation de base dëgër, nga am iman, alxuraan jëkk ci sa dënn, nga xam li nga gëm.
Dëgg la.
Am na lu bari loo xam ne mënoo ko, taloo ko.
Da ngay jomb. Da ngay jomb.
Li Ndoy Baan di wax naan lu mu guddi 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 ma xalaat piir, ma tëggal ko ci naan ko sori piiruk saña xoor du tax mukk ak ron maasee ko ngeer, ndax xam na ne lu mu guddi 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 mu ñibbi.
Dëgg la.
Nit ki day xam man maay kan, fan laa jóge, fan laa jëm, ndax man fii ma juddoo lii am na fi, ndax man lii may def sama diine naw na ko wala nawu ko, lii may def ndax man dama ci am du may yàlla wala duma ci am du may yàlla.
Dëgg la.
Mais li oustaz wax dafa am ñoo xamante ne nii loolu mooy seen dialyse.
Dëgg la.
Fekk yàquñu ku leen gën, seen deret changé wuñu ko. Il faut que ci loolu lañ leen di dialyser, ñu yaakaar ne ma dem ba jàpp ne réew moo xamante ne nii dañoo bëgg def hymne national bi lii, bañante, xeebante, yàqante, weerante, worante, siisante, ba ma xënte, boddi kontente. Réew moomu kañ lay dox? Yi juróom-ñett rek réew mu mu nekk, te loolu mën naa la ci limal ba muy 111.
Xeetu dina ko waral yi yooyu yëpp da ciy dugg itam.
Ndoy Baan mës na fekke, xam na ne jikkoy Sénégal yi nga xamante ne moo tee Sénégal dem, bind naa ci 153. Man ak sama maam.
153.
Waaw, ndax réew moo xamante ne ni dañoo dem ba fecc ak fo, jaay sa bopp, jaay dorog, dem kaso, lekk riba, yàq sab nawle, toroxal ku la gën, wàcce koo xam ne moo la yilif. Buñ ci continuer fan lañ jëm?
Macha allah. Moo tax it dañuy daal di jël, merci mami, dañuy jël ki ci ligne bi soog a dikk nag ci Ndoye Bane. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Mbokk mi, bisimila.
Waaw, yaay booy, ñu ngi siyaar.
Noo ngi leen di delloo ziar, macha allah.
Di rafetlu seen émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, Ndoye Bane moom laay siyaar bu baax. Di siyaar soxna Mami, di leen siyaar yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ndax Ndoye Bane moom sama classe la, ñoo defandoo armée. Kooku man mun naa wax ci moom lu wér.
Militaire yi ñëw nañ de.
Man 15-3 la.
Dëgg la.
Ablaye Sow laa tudd, moom xam na ma bu baax. 21e compagnie lañ ma formé, moom ku baax la. Barke Sëñ Tuubaa.
Jaajëf, jaajëf Sow. Waaw.
Waaw.
Ndeysaan. Dafa mel ni am na keneen ku ne ci ligne bi, nanu ko dalal moom itam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo. Ajaratu.
Allo oui.
Waa, bisimila.
Ñu ngi ziar bu baax Tata Eva.
Noo ngi leen di delloo ziyaara bu baax a baax.
Ba yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm, tabaarakàlla, macha allah.
Ah, ñun de ñu ngi am cant ak ngërëm rek envers vous, di rafetlu bu baax émission bi. Wax dëgg yàlla, wareef moom am na solo lool, mais thème bi ngeen wax tey dafa doon loo xamante ni nii dafa bari ci dëkk bi ñu nekk, suñu réew, muy yàq der.
Ndeysaan.
Ndax léegi moom daanaka nit ki xamuñu ne yàq der ku koy def sa bopp ngay yàq, ndax foo toog wax ci nit lu bon, boo fa jugee ñu ne ah kii de mooy loolu. Kuy dem di nettalee danaa diw de la mu waxoon ci diw, xamal ne sa bopp.
Macha allah, moom itam dem na. Papa Samba Thiam, ndax amul keneen ku ne ca gannaaw nga paas nu ko, jox ñu ko nu jël ka. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ajaratu, bisimila.
Waa Tata Eva.
Naam.
Ça va, ana Tata Mami?
Mi ngi nii toog ak man.
Maa ngi nii.
Paas ma ko Tata Mami.
Tata Mami wuyu.
Noo def?
Maa ngi nii jàkkaarloo ak yow.
Willaay, fan yi daal kontaan naa, doomu Eva Tra yi ñooy woote taa yi.
Xale la.
Man yow yaay sama yaay.
Ndeysaan, macha allah.
Ndeysaan. Wallaay.
Barki Yàlla dang maa neex.
Ay waay, yow man bëgg naa la de.
Laaj ko ñaataat la.
Maa la gën a bëgg, sëriñ bi baax na.
Ñaataat nga am?
Man 14 ans.
Ah, macha allah.
Kanam jëm waay.
Yow yaay tax may toog sax di seetaan Wareef ak sa nuyoo bi.
Ndeysaan.
Mais sa numéro laa bëggoon, daa am lu ma la soxla woon pour woo la.
Yow na la ko Pape Samba jox, yow dama lay def magu Astu Njaxat Mbàkke.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Macha allah. Dañ doon amin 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 tata Mami, amin amin.
Yàlla na ko yàlla def mag.
Xanaa dañuy daal di jubal ci inspecteur. Moom dafa dikk tey yaru lool.
Non,
Inspecteur, li ci yàq der bare na, li mu mën
Oustaz a tax.
xam nga su oustaz toogee moom mën nañoo toog rek di ko déglu.
a def bare na, macha allah. Dëgg la.
Moo tax tey waxuma sama waxi bopp, ay laaj rek laa koy laaj, parce que lépp wax nañ ko defe naa ci 15 jours yi.
Mami wax na ko sànq. Dëgg la.
Lim fi wax dégg nañ ko. Te oustaz ñu seetlu ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy yàq seen der. Pourquoi nit ñi ki nga xam ne ma nga ca yoon wa, ca yoon wu baax wa rek la ñuy yàq deram. Beneen bi mooy yàq der gi sax ñi ngi wax dëkkandoo yi, ñi ngi wax dëkkandoo yi, dëkkandoo yi sax dama leen a jëlale. Pourquoi da ngay gis ñaari nit ñu bokk ndey ak baay di yàqante der? Yaay jur doom di yàq deram, nga am jëkkër di yàq deram, nga am jabar di yàq deram, nga am sa ndijaay ak li ñu wax ci ndijaay, sa ndijaay di yàq sa der, wala nga yàq sa deru ndijaay.
Ci.
Biir kër gi, yàq der gi ci biir kër gi, ñi nga xam ni ku ci naaw nga naaw. Beneen bi damay balee rek pour jox la nga mën a dóor bu baax. Soo demee ci kër kilifa diine yi, maa ngi ko wax fii keroog, da ngay gis ku sant si di yàq deru ku sant si, ku sant Mbàkke di yàq deru ku sant Mbàkke, ku sant Ñas di yàq deru ku sant Ñas.
Dëgg la.
Te ñooñee ñoom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ah, ñooñee di ko def ci biir kër gi. Su fekkee fa nga war a taataane, ña nga war a taataan ñoo koy def, y'a problème.
Y a problème.
Ñu seetlu ni toujours comme fi may wax mooy kan ca yoon wax, limal naa la ko fii. Ki ñu yàq deram mooy ki nga xam ne nee nañ ku jekku la, maanaam ku yàlla defal koo xam ne am na njariñ, amal na njariñ ndeyam, amal na njariñ baayam, amal njariñ soxnaam, amal na njariñ ay doom, amal na njariñ waa kër gi, amal njariñ waa koñ bi, amal njariñ waa dëkk bi, amal njariñ waa réew mi.
Ñaaree ku jekku la, ku yàlla defaral la.
Kooku la ñuy yàq deram tout le temps ci ñu siiw ñeeg yooyu noonu. Loolu est-ce que du feebar?
Waaw, doy na waar. Am na solo feebar, mais xam nga lépp bu ñu ko dajaloo dañu koy teg ci jikko rek, jikko.
Ci.
Yonent bi bi mu ñëwee
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
waxul ne dama ñëw pour indi julli, dama indi woor, dama indi aji Makka, dama indi asaka, waxut yooyu. Daf ne dama ñëw pour mottali jikko yu sell yi. Ñu koy tuddee makarimul axlaax.
Allahu akbar.
Maa ngi nuyu Cheikh Abdul Karim
Abdul Karim.
Bu baax, bu baax.
Mbacké moom mi ko tànn. Nee naa ko yombul, yombul, makarimul axlaax yombul.
Ci.
Ndax nit ñemewu koy woote te am noo mel. Ma ne ko mais yow yàlla dala ciy dimbali.
Wallaay.
Wax naa ko, maa ngi ko fekk ca Touba Bogo, ca toolam ya.
Incha allahu taala.
Foofu laa ko waxee loolu. Yonent bi bi mu ñëwee daf ni indi wu ma julli, indi wu ma woor ak yooyu yëpp, malgré que ci loolu ngay doonee jullit, waaye daf ne dama ñëw pour rafetal jikko yu rafet yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que waay.
Bon, diw fii la bokk, diw fii la bokk, loolu amul ci diina. Diina comportement la, jikko la. Maanaam diw fii la bokk, diw fii la bokk, mais nit la. Dafa soxla deferu. Nit nag doo juddu ci diina, dañ lay defar. Juddu ci këru diina taxul diina ne ci yow, buñ ko ci deful dañ ko ciy def.
Est-ce que
Yonent bi daf doon yar ay doomam te moo leen jur. Kilifa yi dañuy yar seeni doom te ñoo leen jur. Bu fekkee juddu ci këru diina rek dafay doy, loolu du doy, mais dañ la ciy defar. Buñ la ci defarul, yàgg sa yàgg Samba Ndiaye yépp. Moo tax ngay wax ci kër diw, diw di yàq diw, di yàq diw, yëfu nit la.
Comme ni muy amee ci sama kër, amee ko ci kër kii, noonu lay nekkee ci kër kenn ku ne. Diina dañ la ciy defar. Buñ la ci defarul, kenn du ci juddu. Diina kenn du ci juddu.
Dëgg la.
Kon léegi looloo tax nga koy gis ci kër ke, gis ko ci kër kële. Li la Yàlla sant, sant ko. Li la Yàlla sant, loolu la Yàlla sant sëriñ si. Ñoo bokk lu ñu sant.
Dëgg la.
Yónnent bi benn ndigal la indi.
Allahu alayhi.
Yónnent bi lenn la ko Yàlla jox, mu jox ko ñépp. Sëriñ saak, sàmba saak, ñépp ñoo bokk di recevoir li ñu alxuraan jox, yónnent bi jox ñu ko. Ñoo bokk di recevoir diina. Moo tax man nga koy gis ci kër goo xam ne duñ ko tuddee këru diina, mais gis doo ko gis ci këru diina. Loolu nekkul loo xam ne lu am la. Xëy na dañ ko ciy yaakaar, ndax ku juddu ci këru diina yaakaar nañ ci yow diina. Bu fekkee def nañ ko ci yow nag. Buñ ko ca deful, yaa keneen ku ne, keneen kuñ ko ca def kookaa ko yor. Yow doo ko yor. Diina du lu ñuy donn. Déjà loolu rek la.
Ci
En même temps ay yàqu, maanaam nit ku baax. Sama góor gu baax tax mu doon wax ne ma maanaam ki nga jiitu moo lay wax sa gannaaw gi dafa rëy. Ki nga jiitu, ki ci sa kanam moo lay wax sa gannaaw gi dafa rëy.
est-ce que
Ndax gisoo ko?
Ndax gisoo ko, moom moo la gis. Ma yaakaar ne su boobaa yow defal rek, jëriñal te Yàlla tax.
dëgg la.
Nit ñi booy sàkku ci ñoom lu ñu fay la, doo def lu baax, da ngay bàyyi.
Déedéet.
Booy sàkku ci ñoom ñu fay la.
Looy def sàkku ko ci Yàlla. Déedéet, nit ñi booy sàkku ñoom lu baax, dootoo def lu baax.
Waaw.
Ndax da ngay gis nit koo xam da ngay sonn ci moom, lu baax lu ne nga di ko defal, mais day wëlbatiku sa premier noon moom lay doon.
Allahu akbar.
Mais yow ba ngay def na fekk Yàlla tax nga def. Man su ma la dimbalee nga tekki, di nga takk soxna, di nga dimbale say doom, di nga dimbale keneen, loolu rek laa ci soxla. Mais day wëlbatiku moom mooy doon sa premier noon. Li ngay def na Yàlla tax. Ali ibn Abi Talib waa kër yónnent bi la.
Sallallahu.
Mook Fatimatu dañoo togg añ, togg añ tapalapa ndax dund amuloon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem ba di ko waaj a lekk, am benn jirim bu ñëw taxaw ne saraka reer yaay, ñu jox ko ko. Dalu demaat ca saako ba jëlaat, defaraat tapalapa bëgg a lekk, am benn prisonnier bu bàyyi ko ca kaso ga ñëw ne saraka reer yaay, ñu jox ko ko. Mu defaraat tapalap, ñu bëgg a ñëw reer, ah, am benn miskin bu daw ñëw ne saraka reer yaay, ñu jox ko ko. Saako ceeb ba jeex, saako ceeb ba jeex. Kon def na lu baax ci doomu jàmbur, moom reerut, doomam ya reerut, moom reerut. Alxuraan lam ñu ci wax mooy innama nut'imukum li wajhillaahi. Lii ma def dama ko def ngir jëmmu Yàlla ji, bëgguma ngeen fay ma, bëgguma ngeen jëriñ ma. Kon da la ñuy xam ne nit lépp looy def ci lu baax, na nga ko def te Yàlla tax. Mais soo koy def pour nit ñi wax ko, déedéet, di nga def ba bëgg a dee, te ka nga gën a dimbali moo lay defal maanaam lu bon lu ñu lay wax, moom moo koy njëkkee. Kon daal li ma bëgg a wax mooy képp kuy def lu baax, na nga ko def te Yàlla tax.
Te Yàlla rekk tax.
Koo tane na nga ko dimbale, ndax defar nit ba mu taxaw mën a dimbal nit, loolu pay gi ci nekk bu xam bu kenn xamul nu mu toll.
Ci
Kon nit ki mu ngi lay wax lu bon wala diw mu ngi wax lu bon, bu mu la teree def lu baax. Lu baax loo mën a def, def ko te Yàlla tax.
macha Allah.
Yàlla mooy fay. Mais bul defati mukk ngir nit ñi. Booy def ngir nit ñi, dootoo def lu baax.
Ngay gaaw a tay.
Parce que nit ñi moom ku leen tane rek la ñuy wax.
Soo defee ñu wax, soo deful ñu wax.
Boo defee ñu wax, boo deful ñu de wax. Kon booy def na Yàlla tax.
Dëgg la.
Te kii wax ci yow yaa ko gën.
Ci
Sama yaay daf may wax ne ma bu ñëpp kontaanee ci yow du ma kontaan.
Wallahi.
Sama yaay
mu ne bu ñëpp
Bis bu ñëpp kontaanee ci yow mer.
bu ñëpp kontaanee ci yow du ma am lu ma neex ci yow.
dajalee konte.
Day mer de.
Loolu la may wax. Kon il faut ñu am ñu la bañ, ñi nga tane gën leen, mais ñoo ñooy wax ci sa kaw. Kuñ waxut ci yow, kuñ waxut ci yow, mais tekki woo dara.
Ndeysaan.
Dara.
Ku tekkiwul dara kenn du wax ci moom dara.
Wallahi lazim.
Kon kontaanal pour ñuy wax ci yow, parce que yaa ngi avancé.
Dëgg la.
Voilà, loolu rek la. Bul ko def lu.
Waaye mu mel ni nag oustaz lu yàgg ci àdduna la. Ñu ngi ziyaara imam Dieye bu baax a baax, di nuyu sunu baay ba ca sàkkal, imam bu mag bi, Sayyidatuna Aïcha moom itam.
Waaw, xam nga loolu ñu merci merci beaucoup, merci beaucoup.
Gisal li ko daloon rek bu ñu remonté histoire.
Moom la ñuy tuddee xadisul ifki, pour wan la ne la kenn muccul. Ndigam soxna su yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy dem ba di ko tuumaal dox tànki caaxaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Si.
Te yónnent bi Yàlla du ko boole ku bon. Damay wax ne yónnent bi Yàlla du ko boole ku bon.
Allah.
Yàlla da koy tànnal ñi koy encadré.
Macha Allah.
Manta am soxna su bon, munul ne. Yónnent bu ku bon du ko jege. Ñu ko wër ñépp, muy waa këram ak doomam yak saxaaba yépp, Yàllaa ko tànnal. Mais terewul tuumaal nañ ko ne da doon dox tànki caaxaan. Mu nekk rumeur ci biir dëkk bi, coow li robinet yoog rajo yi. Pendant bu doon Sénégal la tey mar day taali bañ dugal ko ci net bi.
Waaw.
Mu def buzz.
Bu doon Sénégal bi, bu doon Sénégal bi ñu dugal ko ci
Yaa fi tudd net de.
Mu def buzz.
net bi.
Waaw.
Kon coow li bari na, coow li bari na ba yónnent bi yebal Aïcha ne ko dellul sa kër, sa kër papa, dellul sa kër papa.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy wax ne histoire boobu moo indi woon diggante Ali ibn Abi Talib ak Aïcha, parce que def nañ guerre ñoom ñaar.
Ci.
Ali yéen xeex na ak Aïcha, guerre bu ñu tëree maarakatu Jamal. Xeex bi li ko waraloon mooy Ali yéen dafa amoon kàddu gu mu wax. Daf na yónnent bi jigéen yi bari nañ. Aïcha dégg ko. Xam nga jigéen moom ñaare boo nee borom këram fase ko mooy sa premier noon. Aïcha dégg ko, Ci kàddu googu.
Bu baax.
Mais boo xoolee itam lu baax la, ndax dindi tuuma ya ay aaya alquran la yu ñuy jàng ba tey.
Bu baax.
Mu ngi ci suratu Nóor, ñu koy jàng, yàlla dindi tuuma ba ca kaw asamaan sa yónni Jibril. Mais pour wan leen ne la kenn muccul, ndegam yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla du ko tànnal ku bon, moom la ñuy dem ba soxnaam ñu naan ko day jox day dox tànki caaxaan, adduna bi yëpp di ko wax. Ah, yàlla seetal ko ci alquran, waaye yàlla daf ne ka nga xam ne moo yëkkati kaddu ya, walladi tawalla kibrahu, ka ko njëkk a indi, kooku am na problème bu métti.
Mami, mu mel ni tey bu nit defee dara ñu ne ko ka njëkk indi am na problème.
Waaw, ka ko njëkk a indi. Xam nga fii da ngay dégg ñu ne net bi waa ji wax na wax ji, mais ki ko publier, ka ko publier yoon daf koy jàpp.
Waaw waaw,
Yàlla nee na wallazi tawalla kibrahu, ka ko publier, ka ko publier am na mbugal mu métti métti, parce que lu bon kenn du ko siiwal, maanaam lu bon kenn du ko siiwal.
est-ce que waay.
Yàlla ne lu tax ngeen di siiwal lu bon ci nit ñi gëm yàlla? Nit ku gëm yàlla kenn du siiwal ci moom lu bon, parce que boo siiwalee ci moom lu bon da ngay yàq lu bari.
Wallaay
Xam nga tey suñ ne Aïcha mooy soxna si yonent mu ngi def lu bon, imagine loolu li ngay yàq ci l'islam, li ngay yàq ci der, ndax kiñ ko séentuwul ci moom buñ ko taxalee lu bon, kon ña ko doon roy dañuy mujj découragé. Moo tax yàlla ne ki ko publier am na mbugal mu métti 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 métti. Mais daal l'essentiel lu ci mënta dégg mooy Aïcha buñ ko tuumaalu toon, aaya alxuraan du wàcc, aaya ya moo ñëw, aaya ya moo ñëw setal ko, aaya ya moo ñëw wëlbati ko ne Abu Bakrin bu leen ko bu mu leen naqari lu baax la.
du wàcc.
Mais aaya ya dafa ñëw wax ak ñun jullit ñi, buñ la joxati information,
Vérifier.
buñ la ko joxati, yàlla mu ne ci nit ku baax da nga koy njëkk a rejeté, bul tëb rek gëm ko,
Ndeysaan,
ndax soo ko gëmul du jàll.
est-ce que
Parce que buñ ne mami nangam la mel, ñu wax ma ko ba gëm ko rek day jàll. Mais su ma ko rejeté ne non non, mami mi ma xam melut noonu, bloqué naa information bi. Kon defe naa ñun itam ni ñuy joxee information ak ni ñu koy recevoir ci nit, alquran nee na loolu nañ ko seet. Benn waay dafa ñëw ci soxnaam, soxnaam ne mais est-ce que ci borom këram, est-ce que dégg nga li ñu wax ci Aïcha comme commentaire rek.
bismillah.
Borom kër gi ne ko du dëgg. Mu ne ko ah kay diw moo ma ko wax, diw moo soxna si ne ko mais yow la, yow est-ce que li ñu ko wax est-ce que di nga ko def? Mu ne ko yàlla tere, mu ne ko Aïcha la gën.
Ca illa.
Kon dafa bloqué information bi ci biir soxnaam.
Fala wax ja yam.
Ndeysaan,
Dégg nga li Aïcha wax, dégg nga li ñu wax ci Aïcha? Mu ne ko lan la? Mu ne jëf ji ñu wax. Mu ne ko déedéet, loolu amut. Mu ne ñëpp a ngi koy wax. Mu ne ko est-ce que di nga ko def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Aïcha moo la gën.
ndeysaan.
Kon kooku bloqué na information bi. Suñ ma waxee lu bon ci Eva du ma ko gëm, damay lànk, ndax man xam naa Eva. Suñ ma waxee lu bon ci mami damay lànk. Kon information bi boo ko gëmee rek yow yaa ko
Rek yaa ko mottali.
Mami fi mu dikk am na solo de,
mais da nga koy réciter. C'est ça le problème.
Mais dafa man
am na solo. Tey dafay yomb mami nga bàyyi ma ndax dégg information bu ndaw, te li mu wax nga yàgg ànd ak sa nit xam ko lool te nangoo gëm yenn information yi.
Voilà, merci beaucoup,
Nit
xam nga
merci beaucoup.
dafay dëgër, nit day
Da ngay dëgër.
dafa
dëgër.
Merci.
ndooye ngi wax barki dem naan dañu toll ci jamono joo xamante ne nii da ngay follim nopp te fali bët.
Voilà.
Ndax yàq ñaar ñu fi defaroo dafa gën a yomb defare fi ñaar ñu yàqoo ci réew mi ñu nekk. Damay faral di wax ne réew mi ñu nekk moor ndimbal moo fi dee ñu suul ko armée li ñàkk yërmande mu dekkee bàmmeelu ku la ñeedu la dolli. Mais ci li oustaz wax dama ci jàpp ay point yoo xamante ne ndekete yoote ñun l'islam bi mu ñëwee itam fekkoon na fi mag ñi amoon aada yu baax, waaye teewul ba tey olof mi ngi ànd ak moom, mooy waxi làkkin bi mi ngi ànd ak moom di dem ba tey, te ndeke buñ ci jàngatee mu jariñu donte ki déggul alxuraan la. Mooy que Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ bu baax ba dafa waxoon ne Mbàkke Mbàkke bu yaruwul jàngul alxuraan ak golo gu mënta yéeg a yam.
Merci beaucoup.
Kon loolu moom dafa valable ci képp koo xamante ne yaa ngi réyal sa juddu te doo rafetal say jëf. Mais am ci beneen boo xamante ne da nga ko wax itam bu ma ñor, mooy loo jëmbat di nga yendu keram ba mu des doomu aadama. Doomu aadama boo koy jëmbat moom jëmbatum booba yam lenn rek lañu wute, mooy lële fayug yàllaa ci nekk. Xanaa xamoo ne Sénégal ki nga yar xonc ko yar ko ba mu màgg, am na ci ñoo xam ne bu ñuy takk jabar doo ko yëg, loolu wor la.
Dëgg la, fecci kóllëre ànd nag yàq der mami.
Fecc kóllëre gu mag a mag la, boole ceeg yàq der, ndax dañ naan bu meloon na mu war a mel ma yëgal ko ko moo cay jiitu. Melul na mu war a mel, waaye yow defar na la ba nga jàpp ne mel nga ni nga war a mel, delloo ko cëram moom.
Merci beaucoup.
Moo tax Tayib teel ñu wax Jóob, te xam naa ne jàpp nga ko. Lu waay di def nanga ko def fi sabilillah,
Yàlla tax.
Fi sa xam nga
boo ko deful pertement dikkal na la,
Merci beaucoup. Perte ngay def.
loo deful, foo deful fi sabilillah, xam nga loo deful fi sabilillah ñàkk nga ko.
bëta lay fay ak àdduna. Dëgg la.
Ndax xam nga lu tax dama lay faral di wax fii ma naan la bu fekkonte ne ñeme yan bu diis dafay tax a bari la, kon dokkeer yooyu ëpp la ñëpp.
Est-ce que
Waaye tamit bu ñu fàttee ne bu fekkoon ne dëkk ci buntub gaar day tax a bari gan, ku wàcc kër chef de quartier ba nga jëm, kër chef de gare ba nga jëm, 100 kilos lay sóor par bis, waaye ku wàcc yor nga sab adresse. Yàlla mi la bind tracé na la yoon wi nga war a jaar. Waaye man damaa gisagul kër gu mu wàcc ne am leenub dépense, waaye su bëggu xëyee boole na leen ak kuy jox dépense bi.
intermédiaire.
Lan moo tax nag kooku koy def yow nga ne tey dama koy faat tey tey tey, noo koy faate ay wax.
Waaye itam nit moo war a am fulla. Eva, li nga wax dafa am solo. Ñu bari tàqalikoo nañu fi, te li ñu tàqalikoo, ki leen tàqale mi ngi xëy musóoru ba jekk, wala mu def greffage am, périgam bu jekk, romb leen di dem ak a ñëw, te moo leen tàqale.
Waaw. Ah.
Xam nga ci lu mu leen tàqalee?
Nga ni sa nit la.
Foog naa, yaakaar naa ak defe naa.
Merci beaucoup.
Wallaay, wallaay.
C'est ça.
Fataane boo maandu woon wax jooja doo ca dugg, kon bàkkaar booba doo ca takk.
Dëgg la.
Soo gisee ñu naan Fata li muy def xaw ma la nag lan, loolu nañu koy déglu. C'est-à-dire am na rappeur ak i waykat yoo xam ne li ñuy wax ñun bu ñu koy déglu xëy na du ñu am yenn jafe-jafe yi. Comme dem nañ ba ñoom oustaz tey bu ñuy wax ñu ne yàgg nañoo waare te soppeeku.
Mbaa du yàgg na noo waare, dañu war a indi ay kanam yi bees.
Wax nga dëgg.
Allahu akbar. Te déggal loolu tam.
C'est ça.
Waaye oustaz, dinañu dellu si ci yow, ndax yépp lépp a ngi ci ragal yàlla. Gor su ragal yàlla am na yoo xam ne da koy jombal boppam, te di nga ci mën a avancer bu baax a baax. Ndoy baan ma bàyyi la nga jël ki ci ligne bi.
Allo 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 allo
Papa Samba na la indil keneen.
Allo.
allo, oui.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ngeen baal ma tur bi.
Baal nañ la ko.
Thème bi thème bu am solo la.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu de passage Oustaz Imam Taïb Socé.
Jërëjëf.
Dañoo war a tënku ci benn xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm ni yawmal qiyaam mu ngi sa kanam, na nga wax lu baax wala nga tëj sa gémmiñ.
Wallaay.
Loolu rek moo am solo. Sëriñ si nag bëri woon nañ lool, sëriñ si néew nañ lool, wante doomu sëriñ bëri fi lool. Nañ def suñu xel ni waliyu mën na jur kàccoor, kàccoor mën na jur waliyu.
Allahu akbar.
Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Ci.
Te li am solo ci àdduna mooy listiqaama ala al ibada ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci tegu rek di nga am lu baax ala kulli xaal. Ku ci.
Wallaay. Macha allah, Tayib moom wax na lépp.
Voilà, c'est ça. Waaw, ligne bi dafa dem.
Ah, dëgg la.
Nee na yónnent bi nee na ku gëm yàlla gëm yónnent bi del wax lu baax te noppi. Wax lu baax te noppi. Ndax wax safaan banque fa yónnent bi dégluwu ko. Ku gëm yàlla gëm yónnent bi del wax lu baax te noppi. Parce que place boo toog di fa wax lu bon, am nga lu baax lu fa war a wax.
Wala
Dencal lu bon li kenn laajuñ la ko, nga jël lu baax li présenté ko ci penc bi, parce que penc bi lu baax lañ fi soxla.
Wa illaa boo ko mënul na nga noppi,
Ah, nga noppi, nga
nga maandu.
na nga noppi, na nga maandu.
noppi, voilà, nga noppi. Hadis bu leer la.
Wallaay.
Comme noonu nga ko waxee yaa Eva, mami, c'est important. Man dama koy déglu parce que daf ñuy kàll kàll, daf ñuy kàll kàll yu am solo.
Waaw.
Loolu la ñuy tuddee xikma. Mami, li muy def am na solo, la ñuy tuddee xikma.
Macha allah. Dëgg la.
Dafay doon kàddu yoo xam ne xam-xam lay doon.
Dëgg la.
Doon te jógewul ci kaamil bi, mais xam-xam la.
Ah,
Loolu mooy xikma.
mu mun ñoo gunge ci àdduna.
Am na solo trop.
Dëgg la.
Ñaare ku mag yar nag ñaare moo koy faral di am.
Dëgg la, dëgg la.
Ku mag yar xam naa ne mag nga ko yar.
Tabaarakàlla. Nanu ragal yàlla.
Waa sama maam.
C'est ça. Ñu voilà, ñu ragal yàlla.
Nanu ragal yàlla, nee na nanu ko ragal.
Xam nga lépp ci ragal yàlla la bokk.
Dëgg la.
Nit bu ragalul yàlla amul kersa, lu ko neex def. Yonent amul kersa.
Bu ragalul yàlla amul kersa.
Yonent bi doon na wax ne ida lam tastahi fasna ma shi'ta.
Subhanallah.
Nit ko amul kersa, yonent bi nee na lu ko neex def.
Eh.
Dafa am yoo xam ne mag ñi dañu ci daan yar, mooy mbañu rus. Mbañu rus mooy muru a jomb naa wax nangam, jomb naa def nangam.
Wallaay. Wallaay.
Léegi jomb amatul, te jomb kersa moo koy indi. Rus naa def nangam, damay bañ ñu dégg ko wala ñu gis ko.
Dëgg la.
Nit day am mbañu rus, loolu la ñuy wax mbañu rus. Mais léegi bu mbañu rus amatul, lu ne da nga koy def, parce que nit war nay jomb wax nangam, ñu téye la tey wala àdduna bi war na yaa ko wax, ngay jégalu wala nga ne noo du man. Loolu nit ku am bañu rus, am personnalité, am dignité, doo ko def. Mais lépp ci yar bi la. Yar, c'est important.
Éducation de base.
Éducation de base yi ñuy wax yépp, ñàkk yar a ko indi.
Cey.
Te yonent bi mu taggee, bi mu tuddee xale yi, daf leen tagg, mais dafa accuser seeni parents.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xale yi yépp baax nañ la yonent bi wax, mais parents yi. Doom di ko yefal bokkul ak yar ko.
Déedéet.
Xam nga xëy sangu ko, solal sa yére bi, solal sa dàll bi, defal nangam, loolu du yar xale. Loolu yefal ko la. Xale xel mi ngay defar.
Ak ay dëgg.
Mu xam bu jàkkaarloog moroomu baayam naka la koy traité, moroomu yaayam naka la koy traité, mais ak ay moroomam naka la leen traité, ak penc mi mu nekk moom lan la fi war a représenté ëllëg.
Wallaay. Wallaay soos. Ja.
Loolu ci la ñuy defar doomu adama. Mais jël nit bàyyi ko rek muy tëñëx tëñëx yi di maanaam di lor nit ñi. Loolu responsabilité bu rëy la, boo xam ne parents yi muy man ak yéen ñépp, buñ chaque jour buñ xëy na ci taxaw. Xale da nga koy déglu. Bu waxee lu jàdduwul doo ko dóor, bul ko saaga. Orienté ko ne ko bii baaxul, bii nga koy waxee. Xale da nga koy considéré comme mag. Dañuy wax ni seen yaram yi ñooy ndaw, mais xel yi, seen xel yi Suñu xel yi magul xel yi suñuy doom.
Xelu nit la.
Xel yi, xel moom xel rek la. Yaram bi nag, yaram wi ñu koy dugal mooy magante. Xale bi déedéet, amul xel bu ndaw ak bu mag.
Amul xel bu ndaw, amul xel bu mag.
Léeg-léeg nga dégg xale yi ay mag lañ, xam nga yow da nga koy wax toujours.
Waaw waaw.
Parce que xel mi ma sa xel mi magul sa xel mi magul sa xelu dem doom. Loolu tax xale bi def jëf joo xam ne jëfu mag la. Yaram wi mooy ndaw. Xale boo tiré attention di wax ak moom, daf lay déglu, dafay xam li nga koy wax. Del xool lu baax li di ko wax. Ak itam li nga koy wax ñaare léeg-léeg dee ko wax, mais li ngay jëf ci kanamam na ëpp.
Dëgg la.
Éducation jëf la, mais du wax, du saaga. Sa doom boo ko saaga, yaroo ko, yaa ngi koy jàngal saaga.
Jëf la. Dëgg la.
Waaw, bu génnee saaga.
Sa doom boo ko xasee, mais yaroo ko, yaa ngi koy jàngal xas, parce que li nga ko wax moom lay wax moromam. Boo ko saaga, moom lay wax ay magam.
Dëgg la.
Kon ku yaruwul du yaraate. Nañu fexe defar sunu comportement ñun parents yi pour suñuy doom mën a baax.
Wallaay.
Te ñu am tarbiya islamiya, yar xale yi ci l'islam.
Macha allah.
Wallaay.
Même suñu yar ñun ci suñu aada, suñu yar ak suñuy maam yi, seen yar baax na. Ndax ni ñun ni ñu yaree bañ nekkee xale, léeg-léeg ñu jàng aaya wala ñu gis yonent bi, mais hadisu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga damay gis benn hadis, man bi ñuy lekk suñu daan añ, dañ ma daan wax sukkal. Su ma sukkee dañ may wax téyel bool bi.
Waaw.
Su ma téyee bool dana ma del xool ci sa kanam. Man dañ loolu dañ ma ko doon wax.
Ak man mi.
Léegi rek lay toog ci ban tàllal sama teg samay kuddu, mais dama daan sukk téye bool bi di xool sama kanam.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Dañ naan la sa loxo bu ko tàllal, loxo xale du dem ci digg ndab.
Lu pepp bu wadd nga for. Déedéet.
Loolu hadisu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ma jàngee laa xam ne hadisu yonent bi la. Yonent bi dafa am benn xale bu ñëw ak moom, yonent bi di ko jàngal lekk. Yonent bi ne ko booy lekk sàmmilaahat, waxal bismillahi. Xale bi ne ko d'accord. Yonent bi ne ko kul bi yaminik, da lekkee sa ndeyjoor. Xale bi ne ko d'accord. Yonent bi ne ko kul mi maa yalika, da lekk ci sa kanam. Mais loolu hadisu yonent bi la. Ñun loolu ci la ñu daan yar. Kon yooyu mag ñi daan jël di ci yar xale yi, nañu ko delloo si waat te ñu changer système éducatif bi, parce que damay wax ne ñun suñ jamono amuloon internet, suñ jamono amuloon télé. Xale bi la woo léegi 14 ans la am, mu ngi dugg ci télé yi di woote, te nee na la yow yaayam nga,
Wallaay ndeysaan.
Joxe avis.
joxe avis.
Ndeysaan.
Kon xale yi bu ñu leen deferee ci xew-xew yi ak jamono ji xew, mën nañ leen ciy defer ñu baax, mais suñ leen bàyyee kii ni mu duggee ci télé bi mën na koy duggee internet de. Kon il faut ñu def attention.
Ndeysaan. Xoola seetlu boobu mami.
Voilà.
Ndokk ba nga xamee ne ya ka mu bëgg référence la.
Merci beaucoup, voilà, merci.
Ndax mooy li ngay bëgg a wax.
Ndeysaan.
Li ñu naan le monde moderne.
Ok.
Dafa am ay atuwam ak ay aléawam. Ah, les hauts et les bas.
Wallaay.
Ndax da ngay gis effectivement dafa am oustaz Babacar Diène, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
C'est ça.
Nee na dafay xool ay taalibeem mu kontaan. Waaye ni mu kontaanee noonu la tiitee tuuti. Nee na ndax facilité bi nekk ci seen loxo léegi.
Voilà, c'est ça.
Dëgg la.
Ña nga ca iPad yi, ña nga ca internet bi. Nee na buñ ko jëfandikoo mu wax li nga wax.
Ok.
Bu ñu ci defee lu baax rek baax.
Merci beaucoup.
Waaye yàlla bu ñu ca def lu bon, ndax dañuy daal di safaanu, daal di réer.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Adja Linguère, du ñàkk am na loo ci dellu
C'est ça.
Mooy que li ñuy wax rek, xam nga comme jamono dafay dox.
madame Régie. Waaw.
Mënoo toog fi nga toog rek ne duma ànd ak jamono dox.
Dëgg la.
Ndax boo ko deful jamono romb la.
Dëgg la.
Kon comme dañuy teel a dañuy fagaru moo gën faju. Njaboot gi nañu leen teel a wan ne lii di doxal àdduna bi faaw nga bokk ci, waaye wan leen nag la ca gën.
Merci beaucoup.
Ndaxte xam nga li may wax fii chaque jour, vide amul. Kaas sax boo ko raxasee ba këpp ko, yow yaa jàpp ne vide la, waaye ngelaw mi ngi ci biir. Kon nag da ngay def ci sa njaboot bala ñu lay defal ci ñoom, parce que xale yi boo deful ci ñoom, bu ñu génnee ñu def
Dëgg la.
C'est ça.
ci ñoom. Mën nga ko jox tablette, mais wan ko ne ko lii ak lii ak lii, yow fii nga ci war a yem.
Dëgg la.
Ndax àdduna bi dañuy wax ne télé yi ñoo yàq, mais kër Ndoye Bane mi boo fa demee doo fekk doomam di seetaan yenn yi. Bu fekkente ne dañ naan téléphone, xale bi su génnee dem jotoo ko, gisoo ko, di nga bëgg ko jot. Waaye boo ko joxee téléphone, limité ko, teel ko won, jàngal ko mu am jomb jomb.
Bu baax. Dëgg la.
Am na loo xamante ne nii du ko def. Nañu xam ne daal ngexal du tax fas rawi moroomam.
Macha allah.
Ku ko weddi laaj ko Ablaye Mbaye Peex, ndax course ba ko ci bëgg a raw da ngay daw ba ñaar.
C'est ça.
Dañuy daal di Ndoye Bane jëlal nu ki ci ligne bi, macha allah.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
rahmatullah.
Waaw, maa dellusiwaat, man la Ablaye Sow. Mais Ndoye Bane, namm naa la trop.
Ablaye. Maa la raw waay Sow. Mais ñu ngi sant bu baax.
Dëgg namm naa la trop. Waaw, mais seen thème bi dafa am solo parce que yàq der moom mi ngi mel ni ku nekk ci course di padaate rek, dañ laa jiitu.
Waaw.
Barke maam Cheikh Rahman, ku nekk ci course nii di padaate, dañ laa jiitu.
Ah.
Te oustaz moom dama bëgg nga fàttalil ma ko ni ko moom député la.
Waaw. Waaw.
Xam nga la mooy député?
Député, waaw.
Moom député la ci corps gouvernemental loo xam ni ci diine la, social la maanaam
Wallaay wallaay, dëgg la.
Ndeysaan.
hormis gouvernemental.
Est-ce que
Parce que am na yenn yoo xam ne nit ki bu fekkee ni ñemewoo wala dëgguwoo, mënoo ko doon.
Mu doo ko wax.
Dëgg la.
Yàlla nga fi yàgg loolu.
Amin, amin, amin.
Amin waaye amin
Amin, amin, yàlla na fi yàgg te wér.
Barke maam Cheikh Fall. Barke sëñ barke maam Cheikh Fall.
amin.
Yaa mami nag moom sama yaay booy la. Waaw, moom
Moom mbaadu yaay Fall la moom itam ndeysaan.
barke sëñ Touba yaa booy.
Waaw,
Macha allah.
Ragal péete day xañ doole.
Dëgg la.
dëgg la.
Moom su ma déggee rek dina xam kuy wax nii sax, barke borom ngàcc Fall ma yaakaar. Xam na bu baax kii wax ni nii.
Est-ce que waay.
Waa Baye Fall, maa ngi lay ziyaar.
Fii la ëppee yaay booy.
Waa naka kafe gi?
Man de maa ngi naan café nii di leen seet.
Bàyyil sama wàll, maa ngi ñëw.
Yéen daal yéen leen yàlla defal tawfeex.
C'est ça, incha
Amin,
Amin amin
Allah.
amin,
Baay Fall.
Amin.
amin.
Amin waay ndeysaan.
Kuy xaste moom, xam nga kuy yàq der moom mooy fecc. Xam nga kuy fecc ci sabar boo génnee géew bi kan moo lay tàccu?
Kenn.
Wuy li.
Loolu waaw, loolu mooy xaste. Kuy xaste ku ne dina kay xaste la gën.
Waaw.
Yàlla leen yàgga, yàlla yàggal.
Amin,
Amin.
Amin amin waay amin amin ku baax. Ñun nag dañuy daal di dem directement.
amin.
Dinañu nuyu bu baax i baax itam, wax dëgg dañuy remercier waa poste, waaye ba tey ci biir poste lañ jëm Ndoye Bane, ndax xam nga ne madame Diène Anna mi ngi nuy seetaan, moom nag mooy assistante DG wu poste. Nu ngi koy nuyu bu baax a baax Anna Diène. Mati Diagne itam duñu ko fàtte ndax moom itam day wéttali madame Diène.
Waaw, Siré Dia da ci yokk borom Thiès.
Bu ko defee nag dañuy daal di dellu si waat ci plateau bi. Nga ni borom Thiès.
Borom Thiès, Siré Dia
Dañuy daal di dellu si waat ci plateau bi, waaye Taïb Socé dangaa am ay ñoo xam ne dañoo wax dëgg yàlla ñu ngi lay ziyaara,
mooy borom Thiès.
Wallaay ndeysaan.
nee nañu namoon nañ la ci télé bi, kon boog rafetlu nañu sa teewaay.
Incha Allah.
Wax dëgg yàlla rafetlu nañu sa teewaay. Nee na kii nee na li ma neex ci moom du ci yokk du ci wàññi. Léegi boobu commenté ko, nee na doo ca yokk doo ca wàññi.
Voilà. Du ci yokk du ci wàññi, waaw.
Waaw, waxu yàlla ku ca yokk dara santu
Waaw, xam nga. Ah waaw,
Li muy wax xam.
la ko.
man xaw ma lu ma ci yokk.
Waaw, parce que moomoo ko.
Cey
Maanaam man xaw ma lu ma ci yokk.
wallaay.
Te dama defe ne damay jàpp ne kenn gënta leeral yàlla, kenn dàqu koy gën a mën a jotal.
Est-ce que waay.
Yonent bi daf daan wax allahumma hal ballaxtu, yow sama borom est-ce que jottali la, maanaam est-ce que li ma jottali leer na.
Ndeysaan.
Kon defe naa ne kàddu yàlla dafa jot.
Alayhi wa sallam.
Su ma ci naree yokk leneen dama koy lëndëmal, dama koy lëjal.
Wallaay.
Kon naa ko waxee ni ma ko gisee rek. Après ma bàyyi keneen maag ñëpp ñu yem ci. Su may wax sama waxi bopp nag ma wax ko. Mais bu ma ñëwee ci alquran vraiment li mu ci gis rek lay wax.
Maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon nu wax ne wax bu yàquwul ku ca yokk dara moo ko yàq.
Yal na yàlla yokk leeram.
Yaa ko yàq, merci beaucoup. Voilà, wax bu yàquwul ku ci yokk dara yaa ko yàq.
Wallaay moo ko yàq. Yaa ko yàq. Wallaay wallaay ndeysaan.
Voilà, loolu la,
Wax bu baax ba pare.
Waaw Ndoye Bane,
c'est ça.
Waaw.
yow itam nee nga kër yi dañu xumb.
Non, kër yi non non fi mu nii sax.
Kër yi ngay jot dafa doy waar. Kër yi tas ndax yàq der bare na ca suba yaa ngi ma koy wax.
Non non, kër yi moom dafa toj, Eva.
Wa
Kër yi moom vraiment man c'est que man dama dul daf may jaaxal su ma gisee.
yow façon yi ngay gis rek dafay jaaxal nit.
Voilà, man daf may jaaxal. Xam nga loo xamul xamoo ko.
Dëgg la.
Loo nampul nampoo ko.
Wallaay.
Loo yarowul yaroo. Man je peux pas comprendre nga bokk ak nit ki ndey ak baay di yàq deram.
Famille buy yàqante.
Mais oustaz boobu tam lu doy waar la.
Te loolu dafa garaaw, dafa bari, dafay même bokk baay, bokk ndey ak baay wala sa cousin ngeen bokk mbokk dafa doy
Et puis sans gêne nag. Dafa
Alalu
waar mbokk.
sacré.
yàlla la.
Lu yàlla waxoon ci mbokkoo.
Waa xam nga mbokk moom, yonent bi dañu jàng bismillahi rahmaani rahim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rahim turu yàlla boobu moom la yàlla dagg yaay gi rek mooy rahim. Rahim kese mooy mbokk.
Ndeysaan.
Rahim soo ci yokkee, soo ko xëccee mu yàlla. Yonent bi ni mbokk yàlla daf ko dugal ci benn turam. Ku ko jokk yàlla jokk la, mais ku ko dagg rek yàlla dagg la.
Ku ko dog mu dog la.
Te mbokk dafa am solo.
Te
Yonent bi doon na wax ne taallamu min ansabikum ma tasiluuna bihi arhamakum.
est-ce que
Da leen jàng mbokk gi pour ëllëg su ngeen bëggee jokk bokk ngeen xam fan ngeen di jaar. Bu njëkk ñun bi ñu gën a nekk xale dañu daan yóbbu ngénte wala ñu yóbbu ñu céet bi ñu nekkee xale. Famille bi yëpp ku nekk jël say doom ñu yóbbu la. Dina am mag moo xam ne moo ñuy regroupé. Yow kii yaa sa yaay ak yaayam ñoo bokk nangam. Jamono boo demee xew di nga xam ñoo xamuloon. Politique bu ñu daan def la pour nga xam ñi nga bokkal. Doomu aadama da nga war a xam say mbokk, da nga war a sagal say mbokk, da nga leen di setal encore.
cey.
Ku tilimal say mbokk munoo set. Dañuy wax ne nit ki mun nga ko ëpp wërsëg, mais munu leen di bokk deret nga gën ko. Te loolu bu ñu koy xool ba ca kaw, islam li mu gis mooy ñun ñëpp doomu aadama la ñu.
Dëgg la.
Yonent bi def ne yéen ñëpp yéen a ngi bàyyeekoo ci aadam, aadam mu ngi bàyyeekoo ci suuf. Benn woykat ni ku la bëgg a wax ne moo la gën maam, xaar ko ci aadama.
Yeah.
Xam naa nag ca ne diine di gisee ca la wax, ku la bëgg a wax ne moo la gën maam, mu ne xaar ko ca aadama ba xam dina am maam bu bokkul ak sa maam boobu. Kon nit ki da ngay rafetal sa mbokk.
Est-ce que
Rafetal sa mbokk mooy rafetal sa bopp.
Te jamono boo toogee yow kenn, te dañuy wax ne ku bàyyi sa mbokk il faut nga dem ci mbokki jàmbur.
Client. Dëgg la.
Wallaay.
Kon nit ki, man damay jiital samay mbokk indi leen ci sa mbokk yow. Dama leen di jiital indi leen ci say mbokk. Mais du ma ñëw yow kenn. Yàlla moo organisé noonu kër yi, ku nekk mu def ko par famille famille famille, te ñuy rafetalante. Nit ki mënoo bokk ak moom ndey ak baay, mais war ko bañ wala nga am loo ko ëppale wala nga loolu baaxul.
Wallaay.
Dañuy wax ne bokku ndey ak baay bokku néeg la. Bu ñu yeewoo ku nekk day dem effectivement. Waaye dafa am lu ngeen war a rafetal. Yéen a bokk deret, yéen a bokk benn famille. Te man damay wax ne ku bañ sa doomu baay wala nga bañ sa doomu yaay, bëggoo sa baay, bëggoo sa yaay.
Billaay.
Daa ce.
Ndax man dama bëgg samay doom, man dama bëgg samay doom. Te xam naa ne ñëpp dañoo bëgg seeni doom. Kon ku bañ sama doom rek defe naa ne soppoo ma. Kon bañ sa doomu baay mooy bañ sa baay, bañ sa doomu ndey mooy bañ sa ndey.
Mooy bañ sa yaay.
Waaw, amul demal ba ñëw.
Waaw, xel war na caa dem de.
Parce que man li nga xam ne bëgguma nga def ko, man dama bëgg samay doom, defe naa li ma leen di wax comprendre leen ko.
Xel war na caa
Kon munoon noo doon sama doom, kii doon sama doom, sama beneen doom bi di def sama doom safaan ba yaakaar ne man dinaa ko bëgg. Mënul nekk. Kon ku fonk sa bàppa di nga bëgg say doomu baay, ku bëgg say yaay respecté ko di nga bëgg ñi nga bokk ndey.
ba tey moo tax ñuy wax ne ku gërëm nday sagal nga baay.
Wallaay.
Merci ku bërëm, voilà mu ngoog, c'est ça.
Ku gërëm nday sagal baay.
Waaw, parce que benn la.
Beneen yàq der bi ma gis mooy Oustaz Taïb di liggéey fenn di yàq deru kër ga.
Mami naa.
Dëkk ci ab dëkk di yàq deru dëkk ba.
Dëgg la.
Dëkk ci am réew di yàq deru réew ma. Te mi ngi fi am. Dëkk ci am réew di yàq deru réew ma. Di liggéey Futurs Médias ba pare di yàq deru Futurs Médias. Tey ci weer wi deewee nga dem fayee ko ci xaalisu Futurs Médias.
Xeetu kooku xeetu doyadi la.
Non, su ma tey su ma demoon bay yàq deru Futurs Médias, su weer wi dee du ma fayee ko ci.
Nga bàyyee gën.
Waaw, xam nga Ndoye Bane,
Wala ma baleen fa dem.
Billaahi.
xam nga Ndoye Bane,
Wallaay.
Non, soo demee man tollu naa ci yàq deru fi may liggéeyee ma gedd salaire ba.
Nga gedd payoor.
xam nga Ndoye Bane, Ndoye Bane, lii ngay wax nii, yonent bi dafa bàyyi ko Makka
Naam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
di ñëw Médine bi muy gàddaay. Bi mu ñëwee ba jub dëkk bi, ba ci buntu dëkk bi, am ku dajeeg moom ne ko yow de ko am chance nga, dëkk yi yépp nga bàyyi leen tànnoo fenn lu may Médine, yow ko am chance nga. Yonent bi ne ko wax nga dëgg. Mu demaat lu yàgg dajeeg beneen waay, waaye ne ko yow yaa ñàkk chance. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bàyyi fi dëkk bi yépp, dëkk yi yépp ñëw Médine. Yonent bi ne ko wax nga dëgg. Saxaaba yi ne ko mais ku njëkk ki lim la wax da nga ne ko wax nga dëgg, keneen ki lim la wax da nga ne ko wax nga dëgg, lu waral lool? Yonent bi ne ki ma dajal mu ne ma dëkk bi dañoo baax, mbaaxam la ko waa dëkk bi delloo, ni mel la ko waa dëkk bi delloo.
Est-ce que wa
Moo tax baaxu waa dëkk bi rek la war a gis.
wallaay.
Keneen ki ma ne dëkk bi baaxul, mbonam gi la ko waa dëkk ba delloo.
Moom lañ ko delloo
Waaw.
Kon nit ki bërëb boo mënta nekk,
ndax loolu rek la leen lebal.
Ah.
na nga mel rek lañ lay jàppe,
Est-ce que
na nga mel rek lañ lay jàppee. Kon bu ma nekkee Futurs Médias di yàq deru Futurs Médias, xëy na ni ma fi mel la, mais am na nu ma fi mel. Mais man pour man ñëpp samay xarit lañ. Man de loolu laa gis.
ban dégg nga dëgg de.
Waaw, mais c'est vrai.
Man de ñëpp samay xarit lañ, ñëpp.
Wallaay.
Même bu ma xoolal, bu ma dugg see ci buntu ba, ñëpp alors oustaz, alors oustaz, ba ci fin ba.
Wallaay.
Waaw.
Rajo bu man noonu la fa mel. Xaw ma nag baax naa baaxuma, mais en tout cas man gisuma fi lu bon.
Waaw.
Ak mbaax la la.
Jàmm ngi fa.
Déedéet, loolu la yaa ko
En tout cas gisuma fi lu bon, gisuma ko fi.
Li ngeen loo ci dolli?
Waaw oustaz, xam nga moom ndeysaan lii laay wax, ma ne nit ki boo koy jàngal da nga ko koy tegal ba mu gën a yomb ci boppam.
Voilà. Waaw kay.
Jàngal nañu ko waaye tegal nañu ko ci boppam. Li nga wax rek, xam nga barki démb Eva day wax, ma ne ko kii def lu bon njëlbeenu toroxtaange day niroog aajo ju faju.
yàq deru réew bi.
Dëgg la.
Ndax kii def lu bon bon daa jëli mbokkam, ndax daa xam ne bu la fayee moom kese day wéet.
Waaw kay.
Mu dem jëli mbokkam, comme ay mbokkam ñuul la ñuy sol nag, day dem créer leen uniforme yi di ko waaj pour bu sottee bu dikkee fay la.
Waaw.
Mais oustaz dafa wax sànq lu am solo. Xam nga damay faral di wax ne ku takku ba tekki teggi say bokk, bu say bokk takkoo ba tekki teggi la.
Dëgg la.
Koo dégg mu naan lu may def samay bokk, lu ma def samay bokk bañ fayee ma lii tey, na xool lam defoon i bokkam démb wala lam lebaloon ñi ko jiitu woon moom. May faral di wax ne nit ki li la bàyyiloo say mbokk buy ñëw ci yow, bu la jëlee ba noppi ci bokkam la la yóbbu. Te boo yeggee ci bokkam du la teg ci chaise, waaye ca banc la lay teg. Tooginoo mën naa ñaaw, mën nga faa sàgganu loo xamante ne doo fa sa ñettee dellu. Kéwél dafa ñëw ne mbott dañuy rawante. Mbott xam ne néew na doole ndaxub dawam gaawul.
Waaw.
Kéwél xam na ne macha allah ay tànkam kii na. Waaye wax nañ ñoom ñaar ba ngorom dugal na ko ci faawu course bi am. Mbott ne waa man kéwél mii moo ma dàq daw te moo ma ëpp doole, nu may def? Ñu ne ko da ngay seeti say bokk. Mu dem dëkkoo dëkk seeti ay bokkam.
Dem waxtaan ak i bokkam, ay bokkam ne ko ñun mbott lañ te ñun ñëpp a nuroo. Course bi dina yomb. Are boo yegg rek, bu kewel yegg rek dina fa fekk mel ni mbott mu toog.
Xalaatoon naa ne fa la jëm.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw
Mu ne waa man kii maa ngi daw boobu ba nëgëni te jiitu na ma fii.
waaw.
Dem ba ci arrêt ba ndeke mbott mi mu doon kursal moom ma nga ci arrêt ba, waaye ay bokk ma ko jàppale ci course bi yëpp.
Waaw waaw waaw
Kewel
Est-ce que waay
waaw
tourné rek
dëgg la.
waaw waaw.
fekk fa mbott mu toog. Mooy que boo mënee àndal ak say bokk, boo tëlee àndal ak say bokk.
C'est ça, c'est ça.
Bu baax.
Waaye dafa am ñoo xamante ne nii heure bu ñu delloo ca seeni mbokk rek, bu ñu demee ca seeni mbokk rek dañu leen a delloo.
Mbokk yi lépp.
Ci
Loolu baaxul.
Mooy que kañ la levée du corps bi, fu ñu ko hospitalisé, ban heure lañ koy defee rek nga ne ana samay mbokk.
C'est ça. Loolu baaxul,
Te koo fi
ci yàlla.
loolu baaxul.
àndal muy lekk li nga yor, boo jeexalee mu delloo la ci say bokk. Nañu ànd
Waa
C'est ça.
ak suñuy bokk bu leen
Am na solo,
Da ngay
ca kenn yóbbu.
am na solo, am na solo.
macha allah.
dégg sama waa ji, su xam naa léegi mu ni sama xarit ca waye woon naan Samba Samba Abidjan.
Sunu la dañ la ci nee naa la dan la kile rek.
Sàmba laa fayal
Mu ni lekkoo ci ndab warul tax nga ci xëpp suuf ngir bëgg koo xañ sa moroom.
bëgg cee xëpp suuf
Mu ni xaaral sa kay, sa kay dina ñëw.
dina ñëw.
Ci dégg naa la.
Xam nga ndax dégg nga wax ji? Maag yow ñoo ngi xëccoo verre yi pour Tayib may ma verre yi, yow it ngaa ngi koy ñaan verre yi. Ma génn di naan ndox, nga ne ko bu ko may verre yi, bët yi baaxul, te samay bët baax. Yow bëgg verre yi tax na bëgg boo bëgg verre yi ma pay may ko, ma génn ne nga ni sama ginnaaw Tayib bu ko may verre yi, bët yi baaxul, teg samay bët maa gën laa baax si bët fop,
Tax mu yàq say bët.
Ngir bëgg weer si.
nga yàq sama der ci diggante bi ndax bëgg verre yi.
Voilà, c'est ça.
Te moo fi am.
Mooy lekkoo ci ndab warul tax nga bëgg cee xëpp suuf.
Dëgg la.
Xëpp suuf googu nag, yenn saa yi nit xëpp suuf ba xëpp suuf ñoo xam ne maanaam seen yoon nekku ci. Maanaam li gars yi, maanaam tey jii nga yàq deru réew mi, ndaxte wala nga yàq deru dëkk bi, wala nga yàq deru kër gi. Te yàq der bi su dalee dina dal ci bopp ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Ci wallaay
Ndax yow sa problème personnel, xam nga ndax comprendre nga, problème personnel tax na yow ngay wër di yàq deru kër gi ngay liggéeyee.
bu baax bu baax.
Problème personnel tax na ngay bëgg yàq deru dëkk bi. Problème personnel tax na nga bëgg yàq deru réew mi.
Baaxul, baaxul.
Ndax sa problème personnel yow. Te loolu dëgg, voilà.
Bëgg sa bopp, égoïsme lañ koy woowee.
Égoïsme la.
Mais nag mais ki yàq deru du wone ni dafa égoïste, mais nit ku yeewu moo koy xam. Des fois nga toog ci télé bi,
Li ma naan mami démb doguma la, ndax ka xolam feebar xam na ne dafa feebar.
Dina ko xam.
des fois nga toog ci télé bi nga gis benn ay discours yoo xam da ngay xam ne ñii seen bopp lañ fi nekkal. Xam nga gars yi dañoo nekk ci seen bopp, mais nekkuñu ci réew mi. Maanaam di dundee réew mi te dundaloo réew mi, kooku mooy yàq deru réew mi. Di dundee kër gi, kër bërëbu liggéeykaay bi te dundaloo ko.
Nee nañu boo nekkee ci bërëbu liggéeyukaay na la bërëbu liggéeyukaay bi soxla, waaye yow bu ko soxla.
Di dundee dëkk bi. Waaw, voilà. Mooy sey soo gisee ma jël bërëbu liggéeykaay bi sax, dama ko bëgg mu tuuti rek, mais réew mi tax may wax.
Dëgg la.
Réew mi loolu, te loolu dafa garaaw, loolu day delloo gannaaw ab dëkk. Tey ji mais day am ci diine ji. Oustaz tay ba ngi nii di toj wareef. Am na oustaz bu toog fenn foofu, fenn mi nii, moment bu mi ngi may seetaan, soo demee ma nga yàqatu deru oustaz Tayib fa mu toog, ma nga fa mu toog ca saal ba naan oustaz Tayib nangam ak nangam ak nangam, te ab oustaz la de.
Waxal ak moom naka la adamu mi nga lay seeta. Ci yàlla,
Ab oustaz xam na li ma ko wax.
ci yàlla.
Ni mu amee ci animateurs yi, am ci journalistes yi, noonu la amee ci kilifa diine yi, noonu la amee ci oustaz yi. Mais kooku oustaz ak Tayib dalaa xam-xam moo tax. Ndaxte su fekkoon yaa ko ëpp xam-xam, yaay ëpp loolu, yaay mag loolu. Loolu dafa bari ci loolu laa lay wax tey jii, da ngay dañuy yàq ba yàqal seen bopp, yàq ba jéem a yàqal seen diine joo xam ne da ngaa juddu fekk ko fi, say waajur juddu fekk ko fi, yàq ba yàqal
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
réew mi, réew moo xam ne yow da ngaa juddu fekk ko fi, sa maam juddu fekk ko fi, yàq ba yàq gër bu liggéeykaay boo xam ne yow fekke woo fa borom di wute financement pour taxawal ko.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay wallaay wallaay.
Loolu nag mooy problème bi.
Maanaam kooku boroom daf koy jéem, mais mënu ko yàq.
Voilà,
Day jéem rek.
Du ko mën, du ko mën.
bopp boo fekkewul fañ koy defaree.
Waa xam nga yàlla lu mu taxawal du neex a daaneel.
Déedéet.
Ba tax na da nga koy jéem rek, maanaam mais du sotti. Mu ngi ci ustaas yi, mu ngi ci nangam, moom laa la waxoon ne la ci nit rek la, nit
Nit ki rek la.
Yëfi nit la.
yëfu nit la, balay nit ki doon lim doon. Moo tax nit ki dafa soxla defer. Ustaas bi la mu ngi jàngale diine, mais est-ce que deferu na? Li muy jàngal nit ñi comportement bu mu war a góorgóorlu la, mu ne ci moom effort la nag, mooy da ngay jihaat ak sa bakkan. Parce que di ko jàngale taxul mu ngi ci yow, di ko wax taxul mu ngi ci yow. C'est que maanaam dañ ko ci yaakaar, mooy da ngay tàggat sa bopp pour fexe mu nekk ci yow. Waaye maanaam yëfu nit la, yëfu nit la. Boo gisee yonent bi di wax jihaat ak sa bakkan, li ñuy tuddee mujahadatu nafs, jihaat ak sa bakkan, yëfu nit la, dafa métti.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy lu baax li nga fexe puus sa bopp, nga fexe dund ko pour nga mun koy. Kon daal yu maanaam yu ci bëri yëfu nit la. Mais jéem a yàq nit ki du tax mu yàqu, jéem a yàq bërëb bi du tax mu yàqu. Am na nu mu demee sax yow yaay yàqu faf,
Oh faf.
Ci yàlla.
mais du sotti. Dafa am jumaa ju ñu doon rëdd, Xam nga coowal jumaa day am problème.
Dinay dee am de.
Day bëri histoire. Léegi naa am ci góor gu ne jumaa ji daal bu naree am buñ koy inauguré du ma fi fekk man.
Waaw.
Wallaay dégg naa waxoon na ko.
Du ko fekk de.
Bañ koy inauguré fekk ko fa.
Du ko fa fekk de.
Te kàddu ga ba mu koy wax yàq taxoon mu wax ko.
Yàlla ne waaw.
Yàlla def na ne ba ñuy inauguré jumaa ji fekkee wu ko.
Du ko fa fekk.
Mooy éliminer so yàlla soo bindee mu effacé, nga bindaan mu effacé.
Moo tax dama ne lu merci beaucoup, voilà.
Moom dalay daal di effacé.
Mu effacé la yow ngir mën a bind.
Maanaam lu yàlla taxawal da nga ciy génne du sotti. Wolof Njaay day wax ni taal bu yàlla taal.
Tànn.
Sànni cag ma tëggal fay ko.
Merci, mais soo ko naree fay da ngay am problème. Boo saagantu da nga koy ëf ba faf daanoo ci safara si faf.
Doole daa dee ñàkk.
Voilà, voilà,
Nun de kontaan nañu, waaye li may wax la rek, témoignage yi bare nañu, macha Allah.
Wallaay wallaay.
Mu mel ni nit ñi itam, oustaz, dañuy bëgg kuy wax ak ñoom. Ni ngay gisee ni ajaratu mami li ngeen naan am na ñoo xam ne daañu ne changel ma kanam yi, changel ma kanam yi, dañoo yàgg.
c'est ça.
Waaye itam am na gor yoo xam ne dañoo bëgg ku leen dellu si, donte nag ñu ngi ci yoon,
Walay ndeysaan, walay ndeysaan.
Dëgg la.
waaye dañuy bëgg ku leen yokk, dañuy bëgg ku leen dellu si, oustaz.
Waaw, xam nga Adja, dafay am loo xam ne sax nit ñi ñoo la ciy bàyyi.
Naan ci
Da ngay dem ba mu yàgg nit ñi ñoo la ciy bàyyi. Dafa am ñoo xam ne xëy na bu ñu la déggulee, bu ma toogee ma rediffuser sama émission rajo, su ma ko rediffuser di ko déglu, damay mujj fay sama téléphone bi. Bu appel bu ñëw keneen ñëw, appel bu ñëw dañ laa déggul mbaa jàmm la.
ndeysaan
Man leen jàmm la, dama rediffuser, dafa am feneen fu may dem. Mu wóor leen ni dañuy dem a dem a dem ba dañ lay namm yow.
Dañ lay namm.
Moo tax man dafa am loo xam ne day dem ba nit ñi seen bopp ñoo la ciy bàyyi, nit ñi ñoo la ciy bàyyi.
bëgg lu baax. Ndeysaan.
Ba tax na nit ñi ñu baax lañu, man dama ne nit ñi ñu baax lañu, bëgg nañu lu baax encore. Ku leen orienté ci lu baax rek, vraiment man damay gis ne nit ñi ñu baax lañu, surtout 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 Sénégal.
Wallaay.
Oustaz, mami Linguère moo tax ñuy wax ne nit nitey garabam itam, niteem di garabam,
Man jàpp naa nit ñu baax lañu.
Waaw.
ndax lépp ngi ci biir nit. Bu nu waxee diw député la, nit ñee ko fal. Woykat bi Youssou Ndour fi dàq woy, nit ñee ko def.
C'est ça. Nit ñee koy déglu.
Ministre bi mën na liggéey, nit ñee ko ko waxal. Oustaz, sopp nañ la, nit ñee tax nit ñi mujjee bàyyi bët oustaz.
Walay walay ndeysaan, walay walay walay, c'est ça.
Kon suñu diggante itam war nañ ko rataxal, war nañ ko defar, ndax damay faral di xalaat ne man ni dara gënuta bon dee mënta ñàkk mami, waaye di dee naan ay su ma mënoon gis Koura Jaw baalu ko ak, su
Waaw kay, waaw kay.
Wallaay.
ma mënoon gis Ndoye Bane baalu ko, wala su ma mënoon gis Mami Linguère baalu ko ak. Loolu tam war nañ ko teel a defar, wala teel a rafetal diggante yi. Te teel a rafetal diggante mi ngi commencé ci mandute, ndax bu nu mandoo rek yàlla fajal nu lu bare, oustaz.
Wallaay.
Am na solo, am na solo Adja.
Waaw.
Xam nga dañuy wax doomu aadama bu nekk war ngay fexe rafetal sa diggante ak nit ñi, parce que nit ki bu génnee àdduna, bu la nit ñi tiimee, xel du fen,
Déedéet.
Cey.
xel du fen de. Noo mel loolu la xel yi xalaat keroog bu ñu la tiimee. Xel du fen de. Te yàlla mën nay bañ a déglu làmmiñ yi, mais déglu xel yi lu garaaw la.
Allahu akbar. Dagan na ci moom.
Fexeel ba penc mi ngay dund nga wan leen lu baax, keroog bu ñu la tiimee xel ya dem ca yàlla, xel yi lay déglu. Loolu c'est très important Adja. Soo gisee ñu ne fu ñu la xamee woon nga doon kàccoor, delloo fa di jiite jumaa yi, ñu ne diw dafa soppeeku, nit day soppeeku, amul problème.
Dëgg dëgg.
Bandi woon laa fee, mais tey imam la, yiw naa.
Waaw.
Waaw.
Su ko defee bu fekkee ne xamoon nga ci bandi gi, su ma faatoo sa xel bi dem ci imam nga. Nit day soppeeku, moo tax ñu naan nit ki day tuub.
Déggal li.
Tuub c'est important. Moo tax nañ fexe di rafetal daal, ba tax na bu ñu faatoo bu ñu tiimee xel yi di wax. Même bu lamee ñu noppi it xel yi wax. Te bu yàlla bu dégloo xel yi rek, yàlla xel yi moom du fen, xel du fen.
Wallaay du fa.
Làmmiñ rek mën nay wax loo xam ne xol gëmu ko, parce que léeg-léeg ma wax nangam Eva nii, Eva nii pour mu neex Awa wala mu neex mbokkam ya, loolu moom bari na.
Dëgg la.
Waaye xëy na la may wax xëy na bokkul rek nañ sama xol. Kon nañu fexe rek ba keroog bu ñu tiimee li làmmiñ yi noppi, xel yi ci seen bopp di ko seede.
Ci
Wallaay.
C'est très important.
macha Allah. Gisal gis-gis boobu rek, Ndoye Bane.
C'est fort.
C'est fort, c'est fort.
Waaw, c'est fort, c'est fort,
Dëgg la.
Waxtu bi dab nañu ba noppi, nun daanaka doyaluñu.
c'est fort.
Incha allah,
Waaye wax dëgg yàlla nekkoon na thème bu am solo lool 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 lool, am na solo lool.
Wallaay wallaay.
Xanaa dañuy ñaan yàlla kay gën caa dolleeku, Ndoye Bane, gën caa dolleeku ne buñ fi jógee sax di nga dégg ku la woon ne danoo yàq sama der.
incha allah, incha allah.
Ah, du jeex.
Waaye lépp ngi ci njéggal, di baale, di fàtte, di fàtte.
Baax na, jéggale, waaw, surtout surtout nag, surtout surtout
Oustaz, bu nu dul fàtte du baax de.
Déedéet.
Du baax, du baax.
surtout surtout.
Nu bàyyi la nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax dinañ la fiy woo bu soobee yàlla.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Ñu ngi am mbégte, ñu ngi am mbégte di am kontaan carrément ci thème yi, parce que lii moo baax. Xale yi dañ leen di déglu. Dama kontaan ci bi xale bi woowee mami ne ko sama tante nga, ne ko
Ndeysaan.
Dëgg la.
danga maa neex, mu fekk mami yiw,
Ndeysaan.
Ci ci
mu fekk mami yiw. Am na keneen kuy koo xam ne dafay bëgg keneen te koo ko yiwul. Kon ñun ñu ne ci télé yeeg rajo yi, même bu nekkul ci ñun, jamono bu ñu koy présenté, Nañu fexe ab kàddu yu rafet yi ak comportement yu rafet yi pour ñi ñuy déglu ngir ñi ñuy seetaan, parce que ay yaraate ket ngeen. Loolu nag quand même man mu ngi fi, gis naa ko fi, moo tax ma sawar a ñëw.
Macha Allah.
Merci.
Sant nañu la, gërëm la, sant nañu la, gërëm la. Soxna Mami Linguère, yow itam macha Allah, balaa maa dem ci Ndoye Bane.
Xanaa li mag ñi doon wax rek naan daal bari tuub moom néewuk tooña ko gën.
Dëgg la.
Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ ba ne woon diggante jàpp ak bàyyi loo fa séendu Abdou danaan nikk tëye rek mbaa mu baax.
Est-ce que waay.
Ñun daal nañu gëm li ñuy def, mais dangaa wax sànq lu ma neex.
Mu di?
Mooy que cere sax bañ koy laaloo rataxal ko rek taxutoon. Dañ koo def ngir mu neexoon a boole ñeex ma lekk. Lu ratax neex.
Dëgg la.
Kon nañuy rataxal. Rawatina ci digganteeg mbokk yi, digganteeg am di jàmm yi, digganteeg lu nekk. Te ñuy bàyyi dégg naa ak foog naa.
Dëgg la.
Jeegu yoor yoor yi fi sabbili laa génn leen kër jàmbur yi. Waaye bàyyi leen ñaar ñu ngeen seen ñuy dem nga ne ànd bii du am.
Dëgg la.
Boole woo ko. Kii juddoo Fongolimbi, kii juddoo Dakar. Ñooñu bu ñu tasee c'est parce que yàlla moo ko namoon.
Dëgg la.
Yéen ñaar ñiy wujje yàlla moo leen boole wërsëg.
Dëgg la.
Fi sabili laa maandu leen, bu ngeen mënta nopp wax lu baax, tëj leen seen gémmiñ wala ngeen dem nafarantu ji, wala ngeen jaamu yàlla. Man Jóob day xam naa xamu leen waaye damaa ragal bàmmeel. Moo tax bu ngeen di nit di sama bàkkaar yi, wallaay yàlla na ma leen yàlla fayal yéen ñi yàq sama der.
Yow tey ñi yàq sa
Yéen ñi yàq sama der, yàlla na ma leen yàlla fayal.
Foofu nga tàggatoo.
Yéen ñi yàq sama der kontaan naa lool ci yéen. Yéen daal yàlla na ngeen gudd fan.
Yéen ñi may commentaire, ñi may commentaire.
Yéen ñi yàq sama der.
Mbaadu ñaanu Ndoye Bane yi.
Yéen ñi may commentéeral di commentéeral Eva ak Ndoye Bane, yàlla na yàlla guddal seen fan, ngeen yàgg ñoo commentéeral, yàgg dindi suñu bàkkaar yi, waaye yàlla na leen yàlla soppi. Ki ma def nii nag tey mooy Abib Ndiaye, ma nga fële ca Ouest Foire, numéro téléphone am di 77 151 56 27. Woo leen ko mu defal leen yu baax yooyu. Waaye sama yaayi xol ji, yow lu ma la waxal ci lu baax doyul, ndax gis naa ne léppi garmi léppi faaris. Démb dafa am lu ñuy wax maa ngi moom ba yàgg mu ne ma dafa am ñoo xam ne gàcce moo fanaanul seen kër baay.
Gàcce fanaanul
Nee na gàcce fanaanul seen kër baay, ndax nee na leen li ku ko mën gàcce fanaanul sa kër baay. Ma ne ko loolu bis ni ki tey naa ko boole ci sama yóbbal, def ko njàngat lu rëy rëy.
Macha Allah.
Mooy kenn ku nekk askan wa nga bokk or la. Fexe koo poli waaye bu ko gën a tax.
Ay dëgg la waay.
Sénégal kenn gënu
Loo wax ci kaña?
Jërëjëf.
Kaña fii la juddoo Sandaga.
Ay ci Ndoye Bane, yow itam booy pir saña xoor ñu tàggatoo ak yow.
Neexoon na riche Waaw, ñuy ñaanal kilifa yi doon seetaan yépp.
jëm altine.
Te wax dëgg yàlla am nañ ci jàngat nañ ci lu bari bari ak kilifa gi. Jàngaate nañ ci lu bari bari, rechargé waat nañu batterie yi ak kilifa yu mel nii. Te li may digal sama moroom yi rek, sama moroom yi surtout les hommes publics ak ñi nga xam ne dañ leen dañoo am ay yàqkat der yu yàq seen der. Dëkk bi dañoo nekk ci réew moo xam ne soo defee ñu waxal la, soo deful ñu waxal la, soo leen ubbiloon ay robinet jamaa ci seen biiri kër yi sax ñu waxal la. Xam nga soo leen rombee ñu wax, soo leen rombul ñu wax. Li ci solution bi mooy nga dox soo dox te nekk ci li nga ne, te baleen ñu féete woo wax. Yàlla du fay ay wax, bàyyi jëf. Cheikh Rafal nee na woon jamono joo xam ne am na jamono joo xam ne suñ fa eggee da ngay folli nopp te fal bët. Li may bàyyi oustaz Taïb Socé mii moom ma koy def ma teg ci sama bët. Waaye oustaz Taïb nee na la wala Ndoye Bane nee na la nga ba nit ka, ah su boobaa su yaa ngi nit kooko yéen a yam.
Jërëjëf Ndoye Bane.
Defal li ngay def te dox sa dox.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Damay daal di dem Mauritanie di nuyu waa Tabrax Zeyna yëpp, waaye nag nuyoo bi dama koy jël tey teg ko ci sunu loxo xarit, sunu soppe, sunu mag, sunu njëkkee Adja Umu Aydara, Aydara Chérif Chérifa, maa ngi lay nuyu bu baax, sama soppe bopp boobu maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla, yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam yëpp, defal ko Mauritanie, defal ko Guinée, Sénégal, Mali, fu waay mën a féete rek wax dëgg yàlla te am chance de suivre bi émission, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñaanal jàmm itam di la fàttali, di fàttali sunu bopp nanu delloo sunu xel ci sunu borom, ndax wax dëgg yàlla nit bu yàlla feesee sa xol ak sa xel am na yoo xam ne doo ko tal, doo ci ne, te yàq der jurul dara lu dul pertement, ndax wax naa ko ca njalbeenu émission bi, boo dikkee di yàq deru mami wala Ndoye Bane wala Tafsir wala ku mu munti doon, wax dëgg yàlla perte nga, ndax jamono jooju nga xam ne yaa ngi yàq deram am na lu bare lu ca xajoon. Ku xool conjoncture bi nu mu méttee, ku xool àdduna nu mu méttee, di nga tal leneen lu dul toog ne yaa ngi yàq der. Yàq der amul benn maanaa. Nanu yaraat sunu bopp, nanu tàggat sunu bopp ci lu rafet, ndax lu nu baax doyul. Rafetaay bi jëkk mooy rafetaayu xol, rafetaay bi jëkk mooy rafetaayu xel, ndax loolu bu ko doomu aadama bi amee rek dafay mel ni am na passeport fépp, visa wu fépp ngay am, macha Allah. Ndax nee nañu wax dëgg yàlla lu réer lu nu gisul ci xol rek dafay daal di feeñ ci kanam. Axankay yàlla juumul benn yoon. Ngal la nañuy fàttalikuwaat wax dëgg yàlla li nga xam ne jot nañ ko waxtaanee. Ñun nag yàlla nu teg fii rek xanaa nuy wax.